Loo xam ne dafa jekki rek xam ko loolu.
Ngeen dem xool ko.
Kankurang, lii moom ñoo la ko ñaan ngir Yàlla, may ko mu pare ci.
Non, man
May ma
may
ay référence, man bind naa ko, xanaa ma bindaat ko kañ, sëñ bi.
Waa d'accord. Kankurang, may ko mu pare, may ko mu pare.
Débat wuma.
Kankurang, xaaral.
Ma ne Débat wuma.
Kankurang. Mhm.
Man damay réorienter rek, c'est-à-dire en matière scientifique, yéen ñi fi nekk ñëpp d'accord ngeen ak man ni c'est pas la prophétie, c'est des faits historiques réels. Nga dellu ci revue scientifique yi wala nga dem ci benn livre, ñu ubbi ko, nga ne tel scientifique wala tel chercheur wala nangam du point de vue physique, puisque alchimie yi muy wax ak yépp am na histoire, dafa war a joxe des références, ñi fi nekk man caa dellu ñu vérifier ko. Mais bu ma doon lépp rek, man mi tey jii damaa dem ba asamaan, ba ma demee asamaan fekk fa ndox mu weex tàll, ma tifli ca et loolu c'est kooku lépp la. Loolu rek laa bëggoon préciser. Man bàyyi leen ngeen continuer. Mais du point de vue scientifique, dafa am loo xam ne ni ko soxna si waxee, boo nekkee ak ay nit ñoo xam ne ay nit ñu mën a raisonner lañ, ay nit ñu ay ñu nitee, ngay wax ak ñoom mel ni kuy lépp. Mais ñoom, en tout cas man personnellement, damay niroog plus ay lépp que nit kuy def un développement scientifique. Loolu rek man laa bëggoon wax, bàyyiwaat leen ngeen continuer.
Waaye yéen soo leen ne ñu dem kanam, ñu demaat kanam, keneen ñëw delloowaat ñu gannaaw, te dañu waxoon ne dañoo move de. Gis nga kii ñëwaat delloowaat ñëwaat gannaaw.
Ceddo, nuyu naa la, maa lay seet di la màggal. Gis nga, am na lu ma bind ni pyramide.
Minute bi neexut.
Xaaral.
Because kenn xamul fan la ñoo dem. One minute ngeen ne ñu wax lii, next minute ngeen ne ñu dem.
Voilà. Man man boo ma waxee man bu ma waxee
Système bi ne ñu move, ñu dem ba move, kii ñëwaat delloowaat ñu gannaaw.
Voilà. Man bu ma waxee
Kankurang, nañ dem, bul taxaw foofu, kii daf laa delloo gannaaw. Nañ dem, nañ dem kanam, bul dem bul dem gannaaw.
Man bu ma bu ma waxee ni génneel naa leen ay référence.
Ma ne da ngeen di lépp li ngeen di def, c'est ay lépp ngeen di def lépp.
Waaw, sëñ bi, bu ñu xas nag, sëñ bi, sëñ bi Oh. Sëñ bi ñu dem bàyyi leen yéen a ñu invité.
Maanaam li ngay wax lépp, maanaam ceddo li ngay wax Maanaam li ma la wax mooy base.
Ñun amuñu problème, Man damay wax li ma xam.
Ma ni man Non, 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 je ne te permets pas, je te permets pas ngay wax li ngay wax.
Waxuma la nga nangu ko wala nga bañ ko nangu.
Maanaam li ma la wax dafa leer naññ.
Sëñ bi Sëñ bi bindal naa la, bindal naa la pyramide K Demal nga gëstu pyramide K 3000 bindal naa la ko.
Donner des références ou vous faites du n'importe quoi. C'est tout. Ay lépp ngeen di def lépp Maanaam cas lii ngay wax.
Yow yaa ngi ne léeboon li bon, man tegal naa la loo xamante ni yow nga dem xoolal ko sa bopp.
Du référence. C'est pas une référence scientifique.
Tu vas voir, di nga gis li ko wax ak
C'est pas une référence scientifique. Da ngay wax ni demal barab sànq fekk yow ab documentaire nu mu nekk référence scientifique.
Waaw, ok.
C'est du n'importe quoi.
Merci.
Bàyyi ko moom mu nekk foofu, doxal booy Kankurang.
Voilà.
Bul ma xas waay, sëñ bi, loolu du biiwu waxtaan bi. Bul ma xas, xasuma la, xaw ma la.
YouTube la yóbbu.
S'il te plaît.
YouTube la yóbbu, YouTube.
Dem leen ngeen xool pyramide K 3000, dem leen ngeen xool ko rek. Le professeur Davidovich, di ngeen ko fa gis lu mu fa wax lépp.
YouTube du référence, YouTube du référence.
Oh, yéen ngeen foog ne alxuraan bi man man su ma neexee ma ne alxuraan bi du référence.
Documentaire du référence, da ngay joxe ay document écrit. Document Document écrit ngay joxe, document écrit.
Yéen référence la si yéen.
Kankurang, nañ dem.
Document écrit ngay joxe.
Bul delloo gannaaw.
Maanaam da ngay joxe document écrit.
Non, mais moom moo bëgg a dellu ginnaaw.
Mais ay demal YouTube, C'est du n'importe quoi.
Man je demande pas que tu
Sista bi ne ñu dem, nañ dem. Déglal waxi sista bi, lu sista bi wax moo gën a make sense kii lu moo wax. Déglul sista bi, bul dégg kii, kii bàyyi ko mu wax. Déglul sista bi lu mu wax, nañ dem.
Mais sama gars yi.
Dañuy am respect, dañuy am respect. Maa ngi nuyu jantu dëgg, papa jantu dëgg.
Amul respect.
Suñu papa la. Non, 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 yéen tradition rek lu mu leen jàngal. Déglu leen ma, bëgguma yuuxu.
Non, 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 soxna si.
Déglu ma.
Ñun ñoo
Waaw, may ma ma wax. Eh Kankurang.
Yéen kii mooy soxna si, bul ma ne manque de respect bi ñu ñëwee noonu, man rek ma la
Est-ce que mën nga ma may ma wax? Waa léegi Kankurang.
Léegi
ngeen nu ngeen di waxee ak man, ma am nu ma waxee ak yéen.
Kankurang, may ma ma wax. Kankurang, may ma ma wax.
Xaaral, xaaral, léegi ñu calmé wu tuuti, ñu waxtaan ndànk ci fair play, s'il vous plaît. Ayca, soxna si, ñëwal.
Waaw, dama leen bëgg a wax mook Ceddo, bu ñuy waxtaan nañu am respect, parce que Baye Jantu dëgg mooy fii suñu kilifa.
Amul respect, ñun am nañu respect, soxna si, bul waxee nii, déedéet. Jusqu'à présent tu nous as pas vu déborder, tu nous as pas vu dépasser la ligne.
Waa léegi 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 d'accord, léegi Kankurang, léegi
Lii boo ko waxee ñu
Waaw, d'accord.
garaaw, léegi garaaw.
C'est quoi ça?
Léegi ñu waa léegi garaaw, c'est bon.
Après ngay ni ñun amuñu respect, dañ ñoo dégg ñu dépassé wala ñu wax
Waa d'accord. D'accord.
Nañ seet si nabi.
D'accord.
Booy, na seeda Kankurang, na seeda. Nabeen fi nañ seet si nabi, nañ seet si nabi.
Waa léegi d'accord. C'est bon, voilà, merci beaucoup, c'est bon, ok.
Ok.
Ok, vas-y.
Mën naa continuer, Nabi?
Waaw, vas-y, vas-y.
Voilà, je pense que man j'ai bien dit ñun, mais bon, c'était une parenthèse. Man sama question mooy moom ak ceddo bii nii, comme ñoom nee nañ ay ceddo lañ, dañoo am seen ngëm-ngëmu bopp muy ceddo. Dama bëgg a xam, ceddo, yow ak Kankurang yéen a bokk ni ngeen di jullee, ak su fekkee da ngeen di julli, yéen nan ngeen di jullee, ak boo leen di nuyoo tamit, yéen nan ngeen di nuyoo, parce que ñun
Wooruñu, jaamuñu Yàlla, amuñu Yàlla bu ñuy jaamu, ñun soxlawuñu Yàlla bu ñuy jaamu.
Waaw, dëgg la.
Kenn mënuñu prouver ni Yàlla bii mi ngi fii wala Yàlla bële mi ngi fële. Kenn mënuñu prouver existence Yàlla boobu ñuy wax. Kenn mënu ko prouver. Prouver leen ñu ko ba pare.
Léegi mais yow Nangu nga sa maam yi di dem si xàmb yi, ne xàmb yooyu ñañ fay waxal, yow am nga preuve ne ñoom am na ñu fay fekk ak ñuy ñaan.
ñu jaamuñu Yàlla. Man dew ma ci xam Dew ma ci xàmb yi, dew maatuma ci xàmb yi, waaye xàmb yi samay valeur maam lañu, dama ko respecté, point, parce que dama
Mën naa poser benn question vite fait?
Vas-y, Aljana.
Man mën naa wax ci wala?
Kankurang, lan moo tax nga mën a même tuuti bëriwul, question bu ndaw la. Lan moo tax nga mën a gëm ne am na benn ngandim loupe bu nekkoon Égypte boo xam ne yow amul dara loo ko mën a prouver, amul structure, amul fossile, amul ay kii nu mu tudd, ay débris scientifiques yoo xam ne dafa am? Ceddo, may ma, Ceddo, Ceddo, may ma, Ceddo, may ma, delluwuma ci point bi, defal ndànk. J'utilise le même raisonnement pour tontu.
Mais pourtant Pourtant
Àndal ak dal.
Borom yow it dañu waxoon ne ñu dem, yéen a ngi delluwaat gannaaw.
Ceddo, delluwuma ci débat bi en soi, fi li muy appliqué foofu pour gëm leen ay appliqué waat Déglul rek.
dëgg la. Dëgg la, mais dafa am Xoolal, Yàlla xam na ko, laal, xaaral Ceddo, xaaral, laal nañ ci flanc yu dul jeex yoo xam ne benn leeru ci.
Nabi.
Ci wàllum lub boobu mu wax, man bëggoon naa mu leeral ma nan la def ba gars yi xam lub boobu ba léegi leeru.
Non, man xam nga nan laa bëgg a xam, Nabi, ah. Moom lub bu amul preuve gëm na ko. Lub boo xam ne moom dañ ko am na rek, am na, mu gëm ko. Léegi te moom dafa am problème mu gëm Yàlla joo xam ne amul preuve.
À travers mon travail, léegi wan naa leen, jox naa leen ay preuve, jox naa leen ay références pour ngeen dem Non, boo leen bëggee waxtaan
Joxoo ci benn preuve.
léegi xaar, waa léegi non, xaaral.
Yéen maa ngi leen jox ay preuve, dem leen xooli fii, di ngeen ko gis.
Waa, calme.
Non, mais parce que yéen da ngeen di delluwaat toujours sur le même sujet. On n'avance pas.
Defal na.
Non, man problème bi ma am mooy nan ngay gëmee lub ba pare weddi Yàlla.
Léegi xaaral, léegi kii Aljana, baal ma rek une minute rek ma laaj ko.
Waxtaan rek, loolu du problème. Nañ waxtaan ndànk ndànk rek, step by step, benn ndànk ndànk rek, bu ñu respectante, bu ñu def dara, bu ñu disrespect, bu ñu def dara, ñu waxtaan benn benn benn, ñun ñëpp benn lañ, ñu jàngalante.
Waa Ceddo, xaaral, wuy ma. Waaw, Waxtaan wi D'accord, amul benn problème. Man waxtaan laa bëgg sax, moo tax ñu waxtaan ci fair play, waxtaan ci dal, mais xam
Nabi, bàyyi ma wàcc nga jox El Hadj, maa ma wàcc nga jox El Hadj.
waa D'accord, incha Allah. Xam nga problème bi Voilà, jërëjëf sama sëriñ.
Jaajëf.
Dafa am loo xam ne ñun dañ koo gëm te yéen da ngeen cee nekkoon, ngeen génn ci. Donc yéen li ngeen nekk dafa doon lu bees ci ñenn ñi, te bu ñu xoolee mbir mi am na ci ay pàcc yu bëri. Am na ñoo xam ne kémit lañ, ñii athée, ñii ceddo. Donc ñett yooyu bëgg naa xam yéen ñii ban ngeen ci. Kii bind na ceddo, kii bind kankurang. Xaw ma ndax yéen a bokk li ngeen gëm wala dafa wuute. Léegi beneen bi ci topp, am na point yu bëri yoo xam ne laal nañ, bu ci nekk dañuy laal di bàyyi, te bëgg nañ xam yéen seen pas-pas. Beneen bi ci topp, wax nga fi ay wax ci wàllum li nga xam ne sori na ci jamonoy maam, ne maanaam du ngeen gëm, du ngeen topp lu dul li seeni maam doon dund. Te maam tam boo koy topp war nga xam histoire am, xam nu mu def maanaam ba toll fi mu toll, ba nit ñi découvrir ko, ba yow nga mën a jàpp lool ne xëy na moo gën, ba waroo jàpp lenn, waroo jël leneen. Donc explication yi, laaj yooyu, question ñu leen di laaj dafa am njëriñ ba waru leen ko mën a daw. Point bu ci nekk war nga mën a jël seen temps leeral ko, parce que loolooy tax nit ñi tamit mën a xam histoire seeni maam. Mais bu fekkee ne fu ñu laal explication bi dëgg du leer, te bu ñu leen laajee aussi tamit day xaw a compliqué. Waxtaan bi dañuy wax nii rek, mais du jëriñ kenn. Li ngay wax tamit doo ko mën a saxal. Léegi wàllum lub boobu maa ngi la ci laaj, bëgg naa xam nan la ñuy def ba ñoom xam lub bi, soit dafa dem, dañoo dem ki di ko wëri, wala nan la def. Loolu bëggoon naa nga expliquer ma clairement. Soo ma expliquer, du ñàkk yeneen question juddu, te soxna si tamit mu ngi lay laaj wàllum pas-pas, seen pas-pas boobu. Bu ko defee aussi tamit affaire mu leer, te luñ lépp luñ leen di laaj tam bu ngeen mën a indi preuve, ngeen indi tamit teg Du noonu.
Amuñu pas-pas. Dama maa ngi lay expliquer ne la amuñu pas-pas. Wàllum lub bi, bindal naa leen ci suuf pyramide K3000. Képp ko am jot bëgg a xam ci histoire loupe géante bi, jëlal sa temps.
Non, non, lub bi Non, xoolal, déggoo ma de.
Non, Sëñ bi, man nekkuma woon Égypte, dañ da nga ma laaj, da nga may bàyyi tam ma tontu. Xam nga yéen
Waaw, mais dama, non, du loolu. Dama bëgg nga comprendre sama question, du question loupe géante.
J'ai bien compris votre question, mais on est toujours sur le même point. Jox naa leen ay références. Ku si am temps, taalal sa écran nga wone pyramide K3000, ñu seetaanandoo ko. Comme ça ñu comprendre.
Déglu ma, déglu ma ya xoolal. Waa, xaaral, xaaral, déggoo ma de. Wallahi maa ngi wax ak yow ci dal, mais yow ainsi da nga commencé agiter pour rien du tout, tu t'énerves pour rien du tout. Dama laaj.
Sur le même sujet, te man dama nar a dem liggéey et j'aimerais qu'on avance.
Waaw, Kankoura, da ngay am nangu ñu avancé kay.
Oh là là.
Yéen kañ, yéen la rek, yéen a bëgg a des ci même point bi.
Waa léegi Waa léegi tontu ma ci question bi, s'il vous plaît. Loupe bi, nan la ñu def ba loupe boobu existé, loupe bi?
Créé, ñoom ñoo ko créé.
Nan lañ ko créé?
De même chose, yow, est-ce que gis nga nu ñu defaree keesu pyramide yi? Gisoo ko?
Non, kees bi dew ma ci, loupe bi laa wax. Nan lañ def ba créé loupe bi quoi?
Moom laa lay wax ni dafa am yu bëri yoo xamante ni ak archive yu bëri ak matériel yu bëri yoo xamante ni église catholique bi da ko nëbb. Fu ñuy wax ni mooy fi pape bi nekk, yu bëri dañ ko fa nëbb.
Léegi yow Commentaire, yow nan nga def ba am yooyu te lu ñuy nëbb?
Vatican.
Yow nan nga def ba am loolu? Baal ma ajana.
Demal.
Tay xoolal, bindal naa leen K3000. Man ni ma def ba xam ko.
Waaw, wuyu ma, ma ne
Déglu ma, man ni ma def ba xam ko.
Def leen noonu ba xam ko, jox naa leen benn piste.
Mais pourtant dañ koo nëbb de, dañ koo nëbb de.
Non, saa waay, dugg leen foofu ngeen xool ngir Yàlla. Nabi.
Nabi, Dimbali ma ngir Yàlla, Nabi.
Ah waaw, ñëwal, ñëwal sax.
Nabi.
Yéen da ngeen ma bëgg a fenloo par force. Man loolu
Ab fait historique.
Non.
Wuy ma, ab fait historique, ab fait historique mënta am lu dul benn référence, pyramide K3000 kese kese kese.
Saa waay duggal foofu ma ne saa waay saa waay saa waay dugg leen.
Xam nga ni li ay ab fait historique nga naa pyramide K3000, joxeel beneen référence, Da ngay lépp sëñ da ngay lépp, da ngay lépp.
Man waxatuma sax léegi, dama leen di bàyyi. Léegi loo leen def baax na. Parce que yéen, vous voulez pas avancer, vous voulez rester sur un seul point alors que je vous ai donné un référent pour aller voir quand même.
Oui ma Non, mais attends, Kankoura. Mais xaaral. Oui ma, xam-xam la ñuy waxtaane, mais est-ce que comprendre nga leen waa waa léegi déglu.
Mais bu mais xam-xam xam-xam seetaan leen fi ma leen wax.
Waa léegi déglu, déglu tuuti s'il te plaît, déglu tuuti. Est-ce que comprendre nga ni kiiwu maanaam lub boobu noonu mu ngi jóg ci ay kiiwu météorite, genre affaire yu mel, wala da nga jàpp ne loo xam ne dañu gas gis ko, wala luñ ay matières yu ñuy dajale créé ko quoi?
Salaamaaleykum Nabi.
El Hadj, baal ma, baal ma, après nga ñëw. Waaleykum salaam.
Waaw, dama bëgg ñu fay ñu entériner loolu, ngeen posé ko yeneen question parce que
Waaw, non, xaaral, xaaral, xaaral El Hadj, xaaral, xaaral, xaaral s'il te plaît. Voilà.
Waaw.
Loolu mën a laaj, ñett yooyu mën a laaj, ban nga mu ci mën a leeral quoi? Ndax lu ñu gas génne ko la, wala ay suuf yu ñu jël dajale ko, wala soit dafa jóge ci asamaan si daanu?
C'est une composé, benn composé la saa waay, benn composé la. Ba man mënuma la wax lii ak lii ak lii la. Mais man ci man ci li may liggéey, déglu ma, ci li may liggéey man xaw ma ci dara de, mais xam naa ni c'est semblable avec eux ce qu'ils font.
Dañ ko Oh là là.
Du ma ne nag ñoom matière bu ñuy liggéeyee, même matière bi la ak man bi may liggéeyee. Eh El Hadj, maa ngi lay nuyu El Hadj.
Mais saa yi saa yi Saa yi, yaakaar naa niveau bi des na de, war nga gën a gëstuwaat de ci côté boobu.
Ok, Comme noo leen ko bëggee, comme que yéen fii ngeen bëgg a takk, bugg leen ñu avancer, man je préfère aller travailler, am naa leneen lu
Non, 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 reste, ma question non,
Non, non, non, non, non, non.
Non, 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 damay parce que depuis
sama question jeex na, tu peux rester.
Kankoura, fii ñëpp noppi nañ di la, ñëpp noppi nañ di la déglu, kenn takkul de.
Tu peux rester. Sama question jeex na, loolu rek laa bëggoon leeral quoi, mais ça va, tu peux continuer.
Man damay dem liggéey, pare naa si parce que depuis
Nabi, Nabi, Nabi.
Mais mais Kankoura, c'est pas compliqué, reste aussi.
tout à l'heure on essaie d'avancer.
Mais reste.
Non, man damay parce que man togguma fi pour werante, jox naa leen, nee naa leen am na théorie buy wone ni lii nii lañ ko defaree, te man loolu dama ci ànd ndax man dafa nekk sama domaine nu liggéey. Mais bugg leen ma comprendre toujours, vous voulez me faire mentir.
Waa déedéet. Kankoura léegi Kankoura Kankoura Kankoura. Kankoura.
El Hadj, naka mu?
Sant Yàlla grand. Léegi théorie boobu ñu ko def du ñu officiel, ñu ko def maanaam kenn xamu leen, amul benn scientifique bu d'accord ci loolu.
Ay waay ndaw Samba.
Motorola bi.
Ma ne ko ay waay ndaw Samba.
Motorola.
Saa yi mu ngi am ba léegi.
Ah.
Nabi.
Yéen nag, yéen tooñ ngeen ma de, tooñ ngeen ma de, munoon ngeen bàyyi mu ñëw ci lu muy jaamoo Yàlla.
Non, non, yow Non, non, laa ren loolu bul yàkkamti cee dong fii am na ñeneen.
Lu muy jaamoo Yàlla bi daal soxla naa ko man trop, parce que nee na maam yi
Nabi.
Jaamuwul Yàlla.
lay topp, te nee na toppul xàmb yi, te maam yi doon topp xàmb.
Kii Kii tam ci la bokk quoi, nu
Nabi.
Nee na jaamuwul Yàlla.
mu tudd Mansa tamit waroon na jël kàddu après quoi. Oh, El Hadj, vas-y.
Na Nabi.
Waaw.
Waaw, gis nga lu boobu mu la wax.
Xanaa fii léegi amatul respect wala?
Bon, léegi débat bi comme man dama gis ni débat bi amatul respect te Non, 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 man damay dem, damay dem, man aw ma jot bi.
Ah non, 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 xoolal Mansa. Mansa. Waaw waaw Kankoura, waxuma la, Mansa laay wax.
Yendu leen ak jàmm, am leen ak jàmm, saagaw ma fi, waxuma fi dara lu ñaaw.
Waaw, d'accord Kankoura, ñu yenn jàmm dama.
Ñu yendu jàmm, jërëjëf.
Jaajëf.
Kankoura.
Jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf. Merci beaucoup.
Boo amee temps rek mun nga ñëwaat, ah, dégg nga.
Voilà, dama bëggoon rek.
Voilà. Kii Mansa, loo wax léegi?
Waaw, dama bëggoon xam ndax fii am na respect wala, parce que xam sànq ba léegi maa ngi fii, maa ngi déglu.
Si, si, si. Dëgg la, d'accord. Léegi El Hadj, baal ma.
Am naa respect wu toog déglu xam
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma.
Mais
Destin, dama bëgg rek wax Nabi ne ko loolu Kankourang doon jéem a saxal ci lu boobu noonu amul benn dalil, benn delluwaay ci égyptologie. Loolu benn vidéo la, ab vidéo la, du papyrus, loolu du ay hiéroglyphe, du ay étude scientifique, maanaam amul benn borom xam-xam bu ko daganal. Maanaam benn mi ngi mel ni tey Nabi nga aay ci montage, nga def montage boo xam ne ay Mickey ñoo ci nekk, nga ne égyptiens yi la ñu defaree pyramide yi, loolu la ñu def. Am na nag lu xaw a plausible, lu nduroog dëgg, waaye mënuñu jël wax jooju. Loolu rek laa bëggoon leeral.
D'accord, léegi D'accord El Hadj, après dinañ ñëw incha Allah.
Waaw.
Léegi Mansa, ñëwal, maa ngi tuub bu baax.
Bon, maa ngi nuyu Ceddo, sama mbokk bi, maa ngi lay njukkal lu bëri, di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp, xam nga. Xam nga rek sànq boo gisee lu tax ma wax loolu, man su ma sañoon, xam nga, dañ fi fekk, maanaam dañ ñëw fekk fi ay mbindeef quoi, xam nga.
Ñu ngi lay fay.
Su ma sañoon dañuy topp procédé boobu noonu, xam nga, comme ça respect bi gën a daw quoi, parce que yenn saa yi bu amee day mel ni maanaam par exemple ñeneen ñi fi nekk, xam nga, ki ñëw wax noonu moo leen gën quoi.
Dëgg la, dëgg la, maa ngi tuub, maa ngi tuub. Maa ngi jégalu. Non, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Te man selon Te man selon sama vision
Maa ngi jégalu.
Parce que fii sama live la de, lu ma neex laay def.
ak sama
Maa ngi jégalu. Non, El Hadj, El Hadj, El Hadj, ferme ton micro.
Yow Destin ku seetaane.
Bul ma fonto.
Maa bañ.
Voilà, kii Mansa, Mansa, ñëwal, maa ngi jégalu, baal ma wax dégg nga.
D'accord, comme li ma doon wax rek te man d'accord, comme li ma doon wax te man selon sama vision ak sama conception, maanaam man samay maam dañ ma jàngal ni gënoo kenn sauf maanaam kooku noonu bu ñëwee ni moo la gën.
El Hadj yabu ma quoi.
Boobu noonu bu boobaa mun ngeen def comparaison, nga woon ko ni ndekete yow yaa ko gën fuuf, ndax gën ko moo tax taxawoo dëggal ni yaa ko gën wala taxawoo wax ni yaa ko gën, xam nga.
Maam fa la nga jàngal loolu, Destin?
Non, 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 El Hadj, El Hadj, El Hadj, El Hadj, déedéet, s'il te plaît.
El Hadj, may ko mu développé.
Non, non, bàyyi mu daane ngir Yàlla.
Nañ ko organiser rek.
Bàyyi noonu quoi. Ok, vas-y, vas-y, Mansa. Mansa, vas-y, vas-y. Oh là là.
Loolu laa doon wax waa.
Waaw, bu weesoo loolu, loo ci bëgg a teg? Xaaral ñu ci rek dara bokk.
Non, bu weesoo loolu, xam nga sànq bi nga doon wax, xaw ma yow la aljanna nga bind noonu
Waaw. Maa doon wax waa aljana, maam lamp aljana Fall.
Aljanna wala Ousmane daal, entre yéen ñaar am na ku jékki-jékki woon laaj, parce que boo seetloo sànq ba léegi am na yu ma jot a noté wu ma yëpp nag, parce que xam nga da ngeen di càpp fii dugg fële na le, comprendre. Mais dégg naa benn entre yéen ñaar daal, entre yow entre Ousmane wala yow aljanna, kenn ku ne sos lu bees quoi, maanaam ñun ceddo yi lu bees lan nañuy sos, wala lu bees lan, lu bees nañu sos, wala lan lu bees nañu bëgg a sos. Su ma juumul, seen ñaar am na ku ko si laaj, n'est-ce pas?
Kind of, waaw.
Hein?
Su ma ne waaw, pratiquement c'est xaw na nduru question boobu, mais du woon loolu, continue.
Non, parce que man li ma noté moom, xam naa ni am na ci yéen ñaar kenn ku ko mentionné quoi. Waaw. Léegi bon D'accord, mais ok, mais pour loolu noonu maanaam nekkul ni bon dañ ñëw sos lu bees quoi.
Waaw, nga bëggoon ci indi lan yow ci réponse? Ok.
Xam nga, maanaam dañ ñëw di wax mbindeef yi dem nekk nit, delluwaat ci lu yàgg li fi newoon, maanaam li yàgg li seen maam yi doon doxee, li yàgg li seen maam yi doon jëfee, nekk ay nit ba xam nga daanuñu woon par exemple dem fekk chrétien bi wala musulman bi wala yéeféer bi naan ko yow safara nga jëm, wala yow da nga bon, wala yow mbaam nga, wala loolu noonu. Ay comprendre, xam nga tey jii maanaam ku am respect ak doxin ak jëfin boobu noonu, kenn ci kaw suuf gënu ko. Voilà, déjà man loolu laa doon commencé quoi, maanaam amul lu bees lu ñuy sos, lu yàgg li fi maanaam cosaan, cosaan, maanaam lu yàgg yi li maam yi wax. Loolu noonu nañuy toppaat, li yàgg li nga xamante ne moo fi jiitu sax l'islam, loolu dañuy toppaat. Man boog xaar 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 ma reformuler ba pare, man boog loolu laay toppaat.
Ok, ma ne man c'était pas ça la question en vrai. La question en vrai, c'était que dama ñëw ci seen philosophie. Première chose bi nga xam ne dama la koy xaw a ñaan mooy ñu bañ a dem ci comparaison ak autre courant de pensée yi, parce que gëm naa ne yéen bu fekkee courant de pensée bu mat li ngeen doon, ngeen mën ngeen a exister sans pour autant ngeen di dem ci comparaison ak li kii di def ak wala ni keneen di doxalee. Loolu da déjà il faut ñu nangu ko, waaw wala déet?
Bu dee.
Bu dee yéen courant de pensée bu mat li ngeen doon ngeen. Maanaam mën ngeen a exister sans pour autant ngeen di dem ci comparaison ak lii la l'islam di def, lii la catholicisme di def, lii la judaïsme di def wala whatever. Like yow li ngay def rek ci laa bëgg ñu nekk ci.
Non, mais yéen a ñëw di comparer seen bopp ak ñun.
Man nekkuma yéen, mënoo ma si boole parce que man li ñu ngi door a wax.
Non, yow jullit nga.
Mooy non, li may wax nii, jël ma en tant que nit rek buy wax ak yow.
Non, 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 xanaa nekkatoo jullit? Parce que man dama ñëw étant ceddo, xaaral xaaral, dama ñëw étant ceddo, kon yow tam booy ñëw da ngay sol sa mbubu étant jullit.
D'accord, mais jullit laa. Pourquoi man su ma jógee pour comprendre yow ci li nga ne, il faut que ma indi benn casquette d'opposition rek pour mën la toppanteeg yow? Man dama ñëw rek juste pour comprendre, ñëw ma pour dajji, ñëw ma pour wekki, dama lay laaj.
Ok, léegi lu tax sànq bi ñuy démarrer wax bi ngeen ne ceddo yi yéeg leen, lu tax kon yéen tamit ngeen solol ñu casquette boobu noonu?
Parce que yéen yéenay defoon idéologie Léegi li may wax nii, est-ce que yaa ngi comprendre?
Ah non, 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 xaaral, man man maa Man maa wax ne
Mais yow défendre idéologie musulmane.
Non mais xaaral. Mansa.
Nekkuma ci défendre idéologie musulmane, dama nekk ci comprendre yow ci li nga ne.
Mansa. Xam nga man maa wax ne ceddo yéeg parce que dafa am koo xam ne dafa bind ci kontam ceddo. Wax naa ko, cité naa ko léegi sama sudo bu ngeen ci duggee di ngeen gis bind naa ci kémit, bind ci ceddo, bind ci athée. Donc muy ceddo di athée di kémit, bu ñëwee soxla naa waxtaan ak moom, parce que la plupart am na ci ñoo xam ne dañuy ne nekkoon nañ ci diine l'islam, jóge ci dem. Léegi ñoom xam nañ suñu position, ñoom seen position ñun xamuñu ko. Donc question bi lu yellu la suñu diggante ak yéen.
Te yéen a ñu war a prouver aussi lan moo tax ngeen bàyyi l'islam bi dem di topp leneen, soit da ngeen topp seen maam wala dund loo xam ne du amu leen njiit, amu leen dara. Donc loolu dafay laaj explication, du lu compliqué su ma juumul.
Bon, amoon benn appel ci suuf quoi.
Donc on n'a pas besoin di la wax ne jullit lañ, parce que boo xoolee rek di nga xam ne ay jullit ñoo fi ne.
Waaw.
Xam nga man Thierno, soo ma laajoon tey lan moo tax
Non, xaar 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 aljana Xaar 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 xaar, docteur Nabi pare Nabi continuel.
Boo leen ma mayee ma tontu leen loolu.
Non, c'est bon, c'est bon, mun nga continuer, mun nga continuer.
Nga ne tey bu ma xoolee maanaam ñu fi nekk yëpp, dinaa xam ne ay jullit ngeen, n'est-ce pas?
Waaw, di nga la plupart quoi, di nga xam ne ay jullit ñoo fi ne.
Non, waaw, ok, léegi mun naa la citer sax, à part man ak Anifane. Mun naa affirmer ni ñu si des yëpp ay jullit lañ. Te
Leeru la de, man xamoo lu ma doon de. Te xamoo ndax yahud la.
Non, yow jullit nga. Yow jullit nga, yow loolu mënoo ko teggi. Bu dee damay fen, nee ma damay fen kay, après ñu jàll si leneen.
Non, mais xamoo lu ma doon pour le moment. Xamoo ko.
Waa léegi damay fen, damay fen.
Non, est-ce que yow mun nga mun nga waat ne Man lan la?
Non, xaaral. Mun naa waat ci samay maam ni jullit nga.
Si say maam, ok.
Waaw.
Su la neexee nga waat si say maam. Mais je pense que débat bi nekkul foofu.
Mais damay fen. Non, xaaral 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 xaaral, damay fen.
Non, man ba léegi waxaguma sama religion de, kenn xamul sama religion.
Sa religion jullit la. Mënoo ko teggi, mais garaawul, jarul ñuy attardé wu ci loolu, nañ jàll ci leneen.
Mënoo koo wax.
Mais da nga ñëwoon da nga ñëwoon pour tontu question.
Léegi laa ren garaaw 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 bàyyi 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 leen Oh là là.
Man dama amoon benn laaj bu ma bëggoon laaj sax, su ma ko mënee may ci wàllum ceddo.
Waa xaaral xaaral laa ren.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Xaaral, patiente, xaaral tuuti s'il vous plaît. Dama bëgg ñu may ko loolu mu def tour de table, lu mu bëgg wax ñu wax ko, après ñu continuer. Léegi vas-y, continuer, développé ma xool.
Non, man kay bon, sànq ki laa doon waxtaanal quoi, aljanna.
Non, li nga li nga doon wax ci wàllum ajana, xaaral, pardon, li nga doon wax ci wàllum jullit, genre affaire da nga jeexal loolu.
Yeah, man question bi ma posé sànq lu leer la.
Bon, dagg ngeen ma, perte naa fil boobu, nañ jàll ci beneen fil.
Mën nga moom may ma répondre? Booba léegi maa leen di déglu.
Non.
Non, Anifa, xaaral xaaral gain même loolu.
Xaaral sama waay, yaa ngi door yéeg quoi. Xaaral tuuti. Teg ko ci yoon.
Même loolu.
Ok, waa léegi continuer Mansa, après ñu wërale affaire yi, s'il vous plaît.
Non, docteur, sànq dama doon wax li moo tax. Bon, sànq boo seetloo, man jéem ma woon dagg kenn parce que dama bëgg maanaam nit ki buy développé, kenn bu mu ko dagg quoi, xam nga, ñu bàyyi ko mu wax.
Exact.
Voilà.
Ñu
Léegi gis nga, léegi li nga ma dagg noonu perte loo na ma fil, xam nga. Moo tax ma ne léegi xaaral xaaral xaaral, moo tax ma ne aljana bu ko neexee mu ñëwaat ci question am, ñu dem. Voilà, wala tamit bu dee aljana moom amul question, yow bu la neexee sax nga andi sa question wala keneen ku am question.
Ajana. Ajana, ñëwal ñëwal.
Ok, man li ma doon laaj rek sànq ba tey, mais ñu ngi jégalu nag ci dagg bi, ah, c'est juste que peut-être des fois ci waxtaan bi aussi, pour ñu comprendre ante, il faut ñu dem ci ay tournée de question réponse pour ñu mën a dem, parce que da nga yéegoon pour tontu benn question, loolu moo nekkoon sa objectif. Moo tax ma ne naa la indilaatal question bi. Léegi sànq pas-pas bi nga xam ne Ceddo daf ko indi mooy, wala Ceddo wala ki mujjee wàcc, dama fàtte tur bi, Kankurang xaw ma. Dafa ne moom logique bi mu topp mooy dafay dellu ci ay maamam, maanaam parce que wolof daf ne ko boo xamatul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge.
Lu leer.
Ma laaj ko ndax dafa nangu ne àdduna bi yëpp ñoo bokk ci ay nit yu ñu sosoo. Mu ne ma dafa am ñetti théorie yu am, mais ci biir explication am na benn instant may wax ne ma le premier homme, il a pas été prouvé que ne Adama la, il a pas été prouvé que ne nangam ak nangam, mais li ma ciy dégg man mooy le premier homme existé na. Donc bu ñu poussé histoire, dañuy xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn source bi. Léegi lan mooy logique gu ngay dellu ci fi nga jóge, am foo koy yemale dans le temps, bañ ko pousse ba ci sa source yow? Man loolu laa bëgg comprendre déjà, mooy première question ma lay posé. Xaw ma ndax comprendre nga question bi.
D'accord, comprendre naa. Bon, daa am benn affaire bu ndaw bu may corriger ba pare. Les premiers hommes existé nañ, les premiers hommes existé nañ, loolu d'accord naa ko. Léegi man par exemple man
Mën naa la laaj dara?
Non, xanaa laajoon benn wala damay laajaat beneen, ñëwal beneen.
Quand tu me dis les premiers non, quand tu me dis les premiers hommes Quand tu me donnes les premiers hommes existé nañu, c'est-à-dire da nga jàpp ne benn groupe la ñu créé ndoo, wala da nga jàpp ne ñaari nit la ñu créé, après ñu créé ñeneen ak ñeneen ak ñeneen?
Non, non, Pas loolu yëpp, maanaam c'est impossible quoi. Scientifiquement, c'est impossible que deux personnes puissent peupler maanaam toute la planète Terre quoi.
Comment ça?
Scientifiquement, c'est impossible.
Comment ça?
C'est impossible que tey jii nii, comme Allah ni mu ko waxee ci biir alxuraan, Adama ak Awa, seen progéniture permettre ba tey jii ñu peupler àdduna bii nii yëpp, ndax déjà day am lien de consanguinité, te loolu noonu fu mu am, espérance de vie bi day diminuer quoi, du durer à long terme. Voilà, juste loolu laa bëggoon wax. Moo tax ma ne la les premiers hommes, ils ont existé. Waaw, te bon, am na ay théorie yu ko jot a wax quoi. Léegi nag bu ñu nee théorie, xam nga, c'est pas bon, c'est pas affirmé ou prouvé concrètement, yaa ngi comprendre, mais ay recherche jot nañu par exemple am ay preuve, xam nga, teg.
Mais leeragul, maanaam mënuñu wax ni lii moo amoon et c'est vrai quoi, xam nga, mais mën nañ ne par exemple lii nañu gisoon.
On est tous D'accord que li nga wax nii amul benn preuve scientifique boo ci mën a indi.
Lan lan?
C'est vraiment pas impossible. Et c'est vraiment pas impossible que tey ñaari nit kese di jur ay doom, doom yooyu noonu di jur, doom yooyu noonu di jur, doom yooyu noonu di jur, doom yooyu noonu di jur. Xam nga tey l'aspect de consanguinité bi ngay wax nii, à quel moment la intervenir ci histoire, à quel moment la fi dugg, à quel moment la fi nekk interdit? Je pense que ça, c'est une question à laquelle tu devrais déjà répondre. Impact bi muy am par rapport ak par rapport bi muy am par rapport ak longévité, même su fekkoon am na, cela n'impacte en rien le fait que le phénomène, il est toujours possible. Maanaam ñaari nit mën nañoo dund 30 ans, jur six personnes, seen niveau, seen espérance de vie wàññeeku, ñu gaañu dem. 30 personnes yooyu noonu, kenn ku ne jur cinq personnes, yaa ngi dégg, cinq personnes yooyu dund 20 ans, jur ku ne gàtt gàtt ñett nit wala ñaari nit, après gaañu dem. Ba tey, ça veut dire que le phénomène, il est là, même si ñu intégré woon li ngay wax nii. Te encore une fois, je ne pense pas que li ngay wax nii, c'est intégrable dans ce que tu dis. Maintenant, l'aspect de consanguinité, c'est quelque chose qui est venu très récemment dans l'histoire. Donc je vois pas à quel moment est-ce que on convoque la source de l'humanité di ci dugal ay affaires yoo xam ne c'est vraiment récent. C'est comme si da nga may wax ne ma Adama mënul woon déplacé wu parce que vélo ñu ngi ko créé en 2000. Il y a pas de sens dans ce que tu dis. Mais quand même, continue pour ñu comprendre carrément ci ban logique nga ne. Mais l'affirmation de base, elle est très fausse. Et je veux pas que ton affirmation de base soit fausse et que tout ton développement soit faux à cause de ton affirmation de base.
Ok, kon
Comme xaar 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 nag, comme li ma la doon wax, xam nga aljana, man da nga ne sama affirmation de base dafa fausse. Léegi man, yaa ngi comprendre, dama bëgg maanaam après yow booy ñëwaat après nga andil ma maanaam benn preuve wala benn analyse bu concret nag laa lay wax, buy wane ni loolu noonu c'est faux, comprendre. Léegi man li ma la doon wax maanaam ci sànq, lu tax maanaam deux personnes ne peuvent pas permettre maanaam qu'aujourd'hui qu'on soit par exemple 1 million wala 1 milliard wala 3 milliards wala 600 milliards wala bon, je sais n'importe combien quoi, mais deux personnes mënuñu ko permettre. Lu tax ma la ko doon wax, xaar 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 xaar. Pour qu'une population survive sans dégénérer génétiquement, il faut une diversité génétique suffisante. Deux personnes, loolu noonu mënu fa am. Sinon, comme li ma la doon wax, consanguinité, maladie grave, extinction rapide. Comprendre? Avec deux, avec xaar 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 xaar, avec seulement deux individus, la reproduction se fait forcément entre proches descendants. Boo xoolee maanaam ce sera entre Adam et Ève plus leurs quatre premiers enfants, Cham, non, maa ngi naan Cham sax, maa ngi jégal, maa ngi tuub, dama def erreur quoi, du Cham. Ñaari doomam yooyu, ñaari doomam yu góor yi ak ñaari doomam yu jigéen yi. Xaar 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 xaar, ñaari doomam yu góor yi ak ñaari doomam yu jigéen yi, maanaam reproduction bi entre ñoom lay doon. Te foofu noonu maanaam c'est quasi impossible parce que comme ni ma la doon wax, y aura consanguinité, maladie grave, extinction rapide. Maanaam après la diversité génétique s'effondre en quelques générations, maanaam du ñu mot sax trois générations.
Mais mën nga ñu wax Liiree, s'il te plaît.
Mën naa la may minimum. Te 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 bu dee man, bu dee nii nañuy waxtaanee, man xoolal, damay wàcc nànk dem sama yoon quoi, parce que dama leen jox cër sànq ba léegi, te j'aimerais bien que ñu delloo ma cër boobu noonu, waxtaan bi mën a neex. Bon, comme li ma doon wax quoi, maanaam ak tamit deux individus yooyu noonu, maanaam la diversité génétique s'effondre en quelques générations, duñu mot sax trois générations, yaa ngi comprendre. Te dafa am ay études scientifiques yi nga xamante ne maanaam ay études scientifiques sur la génétique et tout yu koy wane quoi, yaa ngi comprendre, yuy wane ni maanaam l'espèce humaine vient d'une population de plusieurs milliers d'individus, pas d'un seul couple fondateur. Waaw, après nag bu la neexee mën naa la andil études yooyu noonu, différentes études yooyu noonu yëpp bu la neexee.
Voilà kii Massa, gars yi ñu ngi réclamer nga jox leen source bi.
Ma jox leen source lan? Li ma fi jot a wax nii.
Ouais.
Nga doon liir, fan nga ko liiree ngir Yàlla? Est-ce que mun nga ñu wax fan nga doon liir? Parce que da nga doon liir, ñëpp xam nañ ko. Mun nga ñu wax la nga doon liir, s'il te plaît, Mansa?
Parce que tonton
Li ma doon li ma doon liir, xam nga ko, wax ma lan laa doon liir.
Non, est-ce que mun nga ñu ko wax? Xawma ko, li moo tax ma la koy laaj, maa niga.
Non, yow da nga ne li ma doon liir yëpp xam nga ko.
Mais Fall, yéen a ngi koy waaxu nag, da ngeen koy bàyyi mu wax nag, mu développé nag, mais bu leen ko.
Non, non, non. Maanaam Sëñ bi, da ngay xuloo rek yow it, dalal affaire bi du xuloo quoi, waxtaanu niveau la, tu vois. Calmel tuuti ngir Yàlla, te da nga yaa ngi door a ñëw, am na ñu la jiitu, ñu ngi war a jël kàddu, calme-toi. Voilà, Mansa, li tax ñu lay laaj.
Bu leen ko saax saaxee nag, da ngeen koy bàyyi mu développé.
Waaw, d'accord, pas de souci, d'accord, merci beaucoup. Léegi Mansa, dañu soxla maanaam li nga doon wax, peut-être xëy na li tax mu ne da nga doon lire.
Waaw.
Jàpp nañ ne da nga am loo tiim di ko lire, peut-être wet googu lay waxee. Bu fekkee ne am ngay source ci li nga doon wax léegi, wala soit bu fekkee ne dafa am loo tiim di lire, nga wan ñu ko wala nga wax ñu ko, ñi bëgg a wër ñi dem wëri xool si c'est possible.
D'accord, bon, ay recherche yu ma yàgg a def la quoi, parce que am na benn jour dama doon waxtaan ak seen benn mbokk jullit quoi, xam nga, moom moo ma gën a approfondir loo samay recherche, xam nga, yaa ma gën a xam, maanaam li ma yàgg a préparé la quoi, ak tamit comme ni ma yàgg non, comme ni ma préparé maanaam yeneen question pour tey ji yéen jullit yi, xam nga, ak yooyu noonu yëpp, te buñ si yaataloon.
D'accord, mais loolu est-ce que mun nga leen a jox fu mu nekk, ñoom it ñu jéem, nga xam ne débat bi dina gën a équilibré quoi, si c'est possible.
Waaw. Ok. Ok. Léegi luy maanaam luy wane loolu noonu pour maanaam ay étude de la diversité ni maanaam deux personnes mun ñu permettre tey jii nii ñu mën a habiter la terre quoi, maanaam ba ñu mën a nekk tey 300 et quelques milliards wala 600 et quelques milliards, xamatuma ñaata lañ quoi exactement.
On est 8 milliards sur cette terre.
Mais ok, waaw, d'accord, merci. Bon, lu koy wone, boo demee maanaam ci The Apportionment of Human Diversity bu Richard Lewontin, moom dala koy won quoi, dala koy expliquer, xam nga, dala koy jox mu leer quoi.
Bindal ñu ko ci commentaire yi, comme ça ñu dem xooli ko, s'il te plaît, ah.
Voilà, c'est bon, d'accord, noonu sax mooy gën quoi, d'accord, dégg nga man sax après dinañ ñëwaat ci yow, ñu dalal suñu gan yi incha Allah. comme sa mbokk yaa ngi.
Non, mais mais xaaral, Pareeguma, daa amoon beneen point bu ma bëggoon Laalaat vite fait.
Ah ok. Vas-y. Vas-y. Ok, vas-y.
Te sànq tamit, parce que loolu dama ko noté woon sànq quoi, xaaral ma bindal kii lii ci commentaire yi.
Man sax xanaa caat nga.
Kan man? Waaye man kay gain mooy loolu gain, loolu moom jarul.
Da ngay naan café ah.
Ndax man damay naan café.
Waaw.
Man kii laay naan quoi, kii ataaya laay naan.
Te réaction Waaw, doxalal, bindal.
ak lem. Xool mu ngoog.
Non, c'est que ni ngay cee.
Léegi Pour leneen li ma doon wax, xam nga sànq dama dégg mu ne dama am ku ma dégg quoi, xamatuma kan la, parce que noté woon naa ko tamit, dama am kenn si yéen ku ma dégg mu ne diine bi day digle lu baax quoi, xam nga. Léegi man digle lu baax loolu noonu mu wax, man daa am ay digle yu ma gis ci diine bi, ma bëggoon laajte ndax loolu noonu.
Waa léegi léegi Loolu après dafa ndànk, maanaam loolu après dinañ ci ñëw, te peut-être waxtaan bi jubloogul foofu, viréegul foofu. Là yow da nga nekkoon ci diine yi, jóge nga fa. Li ñu gën a intéressé mooy yéen seen position ay yooyu, maanaam li ngeen di dund. Bëgg nañ comprendre fond bi, base bi, yooyu yëpp, te loolu on a besoin des explications, ngeen expliquer ñu pour mu gën a leer. Xam naa du ñàkk tamit ñu leen gën a maîtriser yéen ci li ngeen nekk tamit ñu participer. Peut-être xëy na El Hadj tamit xàmmee nañ ko ci wàllu wet boobu, wax sa xalaat, genre tout ça, wax sa xalaat. Gis naa ni yàgg nañu débat ak yéen te xam naa ne am nañ ci niveau, tu vois. Léegi damay soxla ñoom it seen wax aussi tamit, bu ko defee waxtu gi gën a yaatu daal, du noonu. Voilà, dinañ ñëwaat ci yow, dinaa jox tamit say mbokk ñu participer incha Allah. Yaakaar naa El Hadj ñëwal, bisimilah. Paa bu borom bopp bu weex bi. Oui.
Papa YouTube.
Ay papa, sa waxaabiya bi téye ko, teel sa waxaabiya bi.
Non, booy bi kay ngan di waxaa bis la.
Jaar na leen yéen ñëpp. Sama professeur Ousmane Fall, namu naa la trop waaye sa professeur, j'espère que yaa ngi si jàmm. Ah, suñu bàyyi jantub dëgg, jaar nañ la, màggal nañ la, j'espère que yaa ngi si jàmm yow it. Aljanna sama frère, wax sa xalaat, sama frère, j'espère que tu vas bien, wax sa xalaat. La reine, j'espère que ça va aussi. Anifa, salut, ça, j'espère que ça va. Bon, en fait gis nañu sa lecture, gis nañu li muy wax amul bopp amul genn, te li muy wax ni yëpp amul benn source. Maanaam boo ko laajee ay source historique du la ci indil dara. Maanaam kémit daal mooy ki nga xam ne daa tay la yeewu fajar julli, daa tay la def ay askaaram, ah daa tay la def effort intellectuel boobu, dem jàngi arab, xam diineem, Moo tax muy wax diine bi yëfu arab la, ñun ay nit ñu ñuul la ñu yóbbu mbir mi ci affaire ethnicité. Voilà, donc lii mooy kémit. Kémit daal mooy ku tayal. Waaye bu ñu delloo ci suñuy source historique, Cheikh Anta Diop daf ñu jàngal, mu ne ñu kémit mooy nit ku ñuul. Mais tubaab yi ñoom dañ ñu nax, xamoon nañu ne buñ ñu waxee lan mooy saasu kémit, baatu kémit lu muy signifier, bu boobaa dinañ xam ne ñi nekkoon ci civilisation bu ba gën a mag ci monde bi, ñooñu ay nit ñu ñuul lañu. Loolu la Cheikh Anta Diop wax de. Léegi ñoom nag si la ñu jëlee wax jooju, kémit mooy nit ku ñuul boobu, ne ñun suñuy maam ay kémit la ñu woon, suñuy maam dañu amoon ab diine boo xam ne bokkul dara ak diine islam, kon par essence dañu war a génn ci diine islam. Ñoom ñoo koy wax, Cheikh Anta Diop musu ko wax. Cheikh Anta Diop musu.
Mais kémit Kémit mooy ceddo wala dafa wute?
Waaw. Déedéet, déedéet, bokkul dara de, déedéet.
Voilà, loolu dama bëgg nga leeral ko quoi. Kémit, ceddo, athée, genre affaire yooyu.
Voilà. Kémit, ñi woote seen bopp kémit, ñooñu ñi ngi dund dans l'Antiquité en Égypte. Attention, ñooñu boolewuñu seen bopp ak yeneen nit ñu ñuulu africains yi. Oui, parce que ñoom égyptiens yi, bu ñuy dund, amoon na ay nit yu ñuul africains yu nekkoon biir Afrique. Ñoom ñu doon woowee seen bopp, ñoom égyptiens yi, ay kémit, ay remétiou. D'ailleurs Cheikh Anta Diop nee na baatu picc ramatu fii la jóge. Ramatu mooy le kémite wala bokk l'égyptien par excellence, nit par excellence mooy ramatu. Après mu teg ci mu ne la ñeneen ñi, ñi nga xam ni musuñu bokk ci civilisation égyptienne, waaye ay nit yu ñuul lañu dëkk Afrique, ñooñu dañ leen daan xas naan leen yéen yéenay ñu tekkiwul dara yi, yéenay doomu les mauvais fils de Couche, les vilains fils de Couche, les vauriens, les Nehesiu. Nehesiu maanaam baatu olof la sax, parce que olof day ne kii moom daa nexes. Voilà, nexes mooy singulier wu nexesiu. Donc ñoom ñii, ñoom King Mama ci commentaire yeeg ñooñu ay Seeni maam.
Voilà. Lan mooy nexes aussi, bu ñu yooyu bu ñu indil problème luy nexes?
Ku Nexes mooy daal kuy nexes mooy ku xaw a, maanaam ku góorgóorluwul dara daal. Waaw, loolooy ku nexes.
Ku nëx, ku xelam nëx, ku nëx.
Voilà.
Waaw, mooy nexes.
Waaw, nexes loolu lay signifier.
Bu tubaab yi dégg wolof de, man yàqu naa kon.
Ah, man Cheikh Anta Diop moom jàngal olof de, wax dëgg Yàlla, ak grand positif, maanaam samay njañse laay joxe ak sama yëy yàbbi soxna Dada. Ah, dama dégg wolof. Yow portugais nga, maanaam yow da nga war a di ñëw guddi gi si live bi ñu lay jàngal olof, nga bàyyi ñu fi.
Non, bilaay, maa ngi door a dégg baat boobu.
ba kenn
Yàlla xam na ko. Maa ngi koy door a dégg ci kaw suuf, maa ngi door a dégg ay nexes xemes affaire yooyu. Maa ngi koy door a dégg. Bilaay.
Ñoom sama gars yi, ñoom seen wàll boobu duñ def effort boobu, duñ dem gëstu ji loolu noonu Cheikh Anta Diop doon wax. Donc Cheikh Anta Diop musul woote gars yi si diine. Cheikh Anta Diop dafa ne, ma daanelee fii parce que sinon damay guddal trop. Cheikh Anta Diop dafa ne tubaab bi def dañ ñu noot, gëmloo ñu ni suñu histoire, ñun amuñu continuité historique, maanaam amuñu histoire, amuñu bugg, musuñu bokk ci civilisation mondiale, amuñu ci benn apport. Loolu mooy aliénation culturelle. Cheikh Anta Diop mu ne bu ñuy jéem a def lutte pour am suñu indépendance, buñ ko def dëkk bu nekk ak indépendance am, parce que Afrique, tant que mu ngi daan am doole, dafa booloo woon. Mu joxe exemple ci l'empire de l'Égypte, joxe exemple l'empire Songhai, joxe exemple l'empire du Ghana, l'empire du Mali. Mu ne ñii ñëpp, lan mooy seen dénominateur commun? Mooy jamono jooju Afrique dafa booloo. L'empire du Ghana, Afrique dafa booloo. L'empire du Songhai, Afrique dafa booloo. L'empire du Mali, Afrique dafa booloo. Mu ne kon nañu booloo nañu, mais vu que waxatuñu ay waxu empire te tubaab bi indil nañu lu bees muy la république, nañu jël la république dans son pure essence, nañu jël jàngalu xam-xamu borom tubaab bi dans leur pure essence. Mooy lan? Le rationalisme laïque. Nañu jël état fédéral, ñu basé ko ci rationalisme laïque. Bu boobaa chrétien bi, musulman bi, ceddo bi, ñi muy woowee les tenants de la religion négritique, ñooñu dinañu mën a dund en coexistence pacifique ci nu mu tudd, territoire état fédéral boobu. Donc Cheikh Anta Diop lii la doon woote, xeexul diine, waxul diine lu bon la. Te li muy expliquer ci ay livre am, boo ko liiroon yow moomu di lire Chat GPT, di nga comprendre ne fii amoo fi place. Wax dëgg Yàlla, li muy wax ci livre am, Day méngoog sax li diine islam jàngal ñu, mooy que diine islam xëyul xëy existe septième siècle, waaye depuis que nit di dox ci kaw suuf, diine islam mi ngi koy accompagner. Waaye nag loi yi ñooy changé, mooy charia bi mooy changé. Et donc Yàlla subhanahu wa taala nee nañu amul benn peuple ci kaw suuf boo xam ne yónniwu leen ay yonent. Ñu ne la nit ku ñuul moo njëkk ci kaw suuf. Ba nit ñi nekkee ci barbare yi, maanaam ba tubaab yi ak indien yi nekkee ci barbare yi di vivre de no maanaam nekk ay nomade, di vivre de chasse et de cueillette, amuñu ay ci grotte la ñuy fanaan, di jaamu ay safara, parce que sans safara dañuy deew ak seddaay. Nit ku ñuul ki, période de 1462, Civilisation barbarie, page 37, ñooñu amoon nañu organisation déjà, gëm Yàlla, gëm aljana ak safara, gëm yowmal xiyaam. Kon ba pare nekkul ci benn période, ay période, ay siècle et des siècles la. Maanaam booy wax ci Égypte, lu nekk dafa nekk lu périodique, puisque Égypte continuité bu doy waar la, ay siècles et des siècles la. Donc siècles et des siècles boo xam ni man gëm naa ne am nañu ay yonent yoo xam ne ñëwuñu ci alquran, waaye dañ doon prôné diine islam, parce que boo delloo foofu ñu laaj la, nga laaj leen seen Yàlla, dañ lay ne suñu Yàlla mi ngi tudd ku nëbbu ki. Yàlla subhanahu wa taala dafa nëbbu. Léegi nag pour ñu mandargaal seen Yàlla ci seen dund, ki nëbbu ki feeñ ci jant bi mooy Amon Ra. Amon mooy ki nëbbu ki, Ra mooy jant bi. Yéen ngi dégg? Voilà. Léegi jant boobu noonu, moom lépp luy dox ci kaw suuf ci moom la basé wu. Jaamuwuñu ko de, waaye maanaam ab manifestation divine la. Jant boobu noonu di feeñ mooy jant bi ñu xam tey. Lépp luy meññ ci kaw suuf, lépp luy dox ci kaw suuf, sans jant bi mënoo ci dox, te loolu c'est scientifique. Voilà. Donc lii la rek. Léegi compréhension yi ñooy différer, waaye ñii daal mun nañu toog di leen déglu fii ba fajar. Wallahi lazim luñ fi wax xam-xam. Ñoom daal dañu orgueilleux, ay nit yoo xam ne xaste daal la ñu mën, maanaam saaga suñu sëriñ, suñu yonent, pardon. Amuñu fit nag. Tey laa naan ka yéen a ngi yéeg ci live nabi. Ñun démb dañu waxoon duñ leen boole nabi. Démb man ak Dada daf ma ne El Hadj bu leen boole nabi, ndax yéen seen biir da ngeen am ñuy saaga suñu yonent, te gis ngeen nu ñu def waxaa bi, te nabi moo leen tëjlu. Ah, léegi nag bu fekkee ni da ngeen bëgg dem kaso rek, continuer leen. Voilà, fii laay daanele gaay.
El Hadj, sa micro, sa temps jeex na, ferme ton micro, sa karaw gu weex gi. Da nga bëri Problème.
Mun naa ñëw nag wala?
Waa xaaral ma sa baal ma, après di nga ñëw incha Allah. Ma jox Maabo. Maabo yàgg na sànq, wàcc na ñaari yoon quoi.
Kon dama bëggoon confirmer moom muy wax rek, man yàgg naa wax ni yonent bi waxul dëgg si yenn texte yi.
Bon. D'accord.
Bu dee léegi nag loolu noonu da nga ma siy tëj.
D'accord. Bon. D'accord, xam naa fu mu toll nii yaa ngi bëgg a kii te lii amul solo quoi. Yaa ngi doon indi yar sànq, respecté naa la aussi tam qu'on se respecte.
Non, maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Non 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 non, mais defal ndànk ngir Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Non non, garaawul Garaawul.
Non, xam nga xoolal.
Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Man gaaruwaale bi laay bañ, moo tax quoi. Ma affirmer loolu noonu.
Wa non mais attends. Attends. Gaar waa, déglul, déglul. Xam nga même gaaruwaale bu amoon lu bon bon, war nga ma mën a respecté, parce que maa ngi la respecté, nangu la yow sa gëm-gëm. Bañ naa ko ci commencement ci biir wax bi, loolu laa wax ne nangu naa la yéen seen ngëm-ngëm, parce que Sénégal pays laïque la, bu la neexee yettal sab xeer toog di koy jaamu, mais respecté man sama ngëm-ngëm. Comme jóge nga ci te man maa ngi ci ba léegi, fexeel nga respecté loolu. Yow li nga gëm, buñ ci waxtaanee mën nañ ci waxtaan, mais aussi tamit ku ci nekk na respecté moromam. Li nga seex ak El Hadj, yow la ak moom, mais sama ngëm-ngëm ñun ñëpp la gaar, te gaarul El Hadj képp. Du noonu ñu respectante, s'il vous plaît. Voilà, sëñ Maabo, ñu ngi lay jaare baax, di la màggal, di la tuubal ci taaxelu bi.
Ziar naa leen yéen ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di rafetlu waxtaan bi.
Asa
Bi moom tey am naa occasion pour mun a exprimer wu, parce que ceddo boobu ngay wax sànq noonu, en fait dama leen yàgg a déglu quoi.
C'est ça.
Benn jour ma yéeg foofu noonu, bon, bi ma leen fekkee ci seen logique, parce que mu wax ak ñoom alxuraan.
Kii Du Maabo benn bi ma xam wala du moom?
Moom la de, bu waaye di bi rek.
Ah, ça fait plaisir, frère.
No face, no face.
Macha Allah, c'est mon fils, ok, macha Allah, ça fait plaisir.
Ah, no face, naka mu? Ziar naa la. Xamee nga ma?
Ziar naa la El Hadj, maa ngi dégg yaa ngi teg lu leer.
Ba mbaa xamee nga ma?
El Hadj, ah bien sûr, yow dama lay déglu chaque jour.
Waaw, macha Allah. No face daan ñëw sama koñ de.
Bu baax a baax, dama lay déglu chaque jour.
Nabi dëkk no face daan ñëw sama koñ rue 13, man rue 9 laa dëkk.
Oye.
Doon seet sama benn copain Tidiane Kourouma. Xam nga kon maa la ko gën a xam. Bu fi indi ay problème yow.
Si.
Japon nga nekk. No face, musoo dem Japon yow?
Boy jaaykat guro bi.
Non, fee laa demoon, Chine.
Voilà.
Mosuma dem Japon, bëgg naa fa dem nag.
Voilà. Non, jarul dem Japon. Japon moom jarul dem, wax dëgg Yàlla ay.
Bàyyi bu leen yàq débat bi waaye nañu continuer.
El Hadj jaaykat guro bi.
Waa, d'accord. Ay waay, man Anifa
Nañ borom nañ continuer, waaw borom.
Dafa yàkkamti.
C'est que gars yi, dama déglu ceddo boobu noonu, dama leen mos a fekk seen live quoi, ma fekk leen ci seen logique, parce que ñu bëgg ma wax loo si Alxuraan. Man Yàlla daf ma wax dara si Alxuraan ci Baqara: inna lazina kafaru sawan alayhim anzartum am lam laa yuminuun, verset 6. Xam nga, boo demee foofu noonu, Yàlla mi ngi lay wax ne ñiy gëmul, bu leen wax ak ñoom, parce que dañ leen di lëndëmal te duñ leen gëm. Man loolu xam naa ko, moo tax du ma dugg si ñoom ci loolu noonu. Beneen bi mooy ma laaj leen: yéen fan ngeen jóge? Ñu ne suñu ay maam. Ma ne leen: seen maam yi, ñan ñoo si jiitu? Les premiers hommes, ñan la woon? Nu mu demee? Ñu ne ci nature bi lañ jógee. Ma leen: fan lañ jógee? Dañoo sax ci suuf si wala ci garab yi wala dañoo jékki-jékki rek wadd? Ñu ne xamuñ ko. Léegi ñoom ñu ne ma dañuy dellu ci xàmm yi, séeréer yi def lale, ñi lébu yi dem ci seen tuur yi. Xamu nuñ ko expliquer noonu ba pare. Man leen: waa léegi ci xàmmu yeeg tuur yooyu ngeen ñu bëgg a delloo, yéen gëmoo leen Yàlla, gëmoo leen lu invisible, mais xàmm yooyu noonu, c'est quoi l'objectif ci ginnaaw? Ci lan ngeen di dem quoi? Ci lan ngeen di nekk? Boo demee ci xàmm, xanaa am na benn esprit boo xamante ne loo xamante ne gisoo ko, am na looy wut, am na feebar boo bëgg a faj, wala am na loo koo bëgg a def dara lu ñaaw, wala am na loo bëgg a dindi ci yow. Li nekk ci ginnaaw di la fajal loolu, c'est quoi? Xamuñ ko. Te ñoom xamuñ ni seytaane la ñuy jaamu, xamuñ ko quoi, ils le savent pas, xamuñ ko quoi. Donc te Yàlla ci boppam dafa wax leen ni ñii boo leen waxee ak ñoom ci Alxuraan sax, ci diine, tôt ou tard dañ lay lëndëmal, parce que ni ñuy traduire ak ni ñuy déggee, raisonnement yi ñu am bokkul. C'est des gens yoo xamante ne noonu lañ mel quoi ñoom.
Doo si wax.
Non, man je dis la vérité. Li may wax vérité la.
Mais mi ngi si thème bi ba tey De yow Massa nekkul si attaque personnelle.
Li may def vérité la, waxuma la yow, waxuma keneen. Dama ne ñii, comme ni ngay waxee, yéen jullit yi, maanaam des fois da ngeen di wax, boo demee ba coincé ngeen ni ay frères. On n'est pas des frères, ñun duñu ay frères ak yéen. Te dafa am benn affaire boo leen wax bu dangereux, mooy Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ku sàcc nañ dagg loxoom, ñi nekkoon jullit ba ci yàgg buñ génnee nañ leen rey. Ngeen ne ma Mali ñu ngi fay rey ay nit, yeneen dëkk yi ñu ngi fay rey ay nit, te yéen ay jullit ngeen, lan moo tax xeexalu leen affaire bi? Ma posé leen même question: yéen, est-ce que Sénégal mos ngeen fi jóg fenn foo xamante ne ñu ne dañ fi jàpp ni dafa sàcc ñu dagg loxoom? Wala yéen ñi dugg ci génn ci diine bi dem ngeen ni kaas loo xamante ne appliqué wul ci yéen, maanaam dañ leen war a rey, mais pourquoi ngeen koy kaas? Ma posé leen même question: est-ce que ñun ñu bokk bañ a bokk gëm-gëm, est-ce que dañoo war a xeex wala reyante? C'est quoi l'objectif que ngeen def live ngeen ne ñun ñoo bëgg a taal dëkk bi? Mais naka lañ bëgg a taalee dëkk bi def ko Mali, te ñun ñu ngi dëkk ak yéen ci jàmm ak salaam? Yéen kay nekk leen ci seen ngëm-ngëm, ngeen bàyyi ñu suñu ngëm-ngëm. Mais naka ngay mën a ne liberté ngay xeex ba pare ne nu ñu koy waxee sax, ne yow maanaam kii ngay xeex liberté, xeex boo xamante ne nit ki dafa war a libre, dafa war a def lu mu bëgg, lu mu def lépp. Man leen xanaa dañoo war a dund ko may mala. Boo tourné nga xool jigéen bu la neex rek nga sëy ak moom. Ngeen indil ma aaya boo xamante ne dafay wax si dóor jigéen. Mais yéen, Yàlla, nit day xool fu niveau am yem. Ma laaj leen même question: kan moo ma mën a wax ci yéen ne bi mu nekkee ci biiru yaayam lii la doon def? Kan moo ma mën a wax ci yéen avant muy juddu liquide bi fan la nekkoon, lan la fa doon def? Ngeen commencé ne ma live bi, tegal sa micro, wàccal live bi. Ba pare ngeen indi règlement boobu. Naka ngeen bañ a mën a respecter règlement wu Yàlla ba pare teg règlement ci seen compte Facebook contradictoire boo xamante ne mënoo leen xam sax fu mu toll, ci chaîne boo xamante ne juste TikTok lañ def de, ngeen indi règlement bu tar ci lii la ñuy wax, munoo ko nga wàcc live bi, ngeen ne ma pëpp wàccee ma, mais ba pare refuser règlement wu Yàlla? En fait mënut a nekk. Yàlla dafa am ay règlement am, moom Yàlla moo ko tegal boppam. Mais est-ce que ñun on va l'appliquer? Moom wax na leen ku sàcc ñu dagg loxoom, mais ñun duñ dagg loxo jàmbur. Wax na ne ku génn ci diine islam kooku rey lañ ko war a def, mais ñun reyuñ kenn. Mais lu tax ñu war a indi affaire boobu noonu? Nit ki boo koy delloo ci dara, da ngay xam ci li ngay dellu Yàlla. Sànq yaa ngi wax naan bu ñu ñaari nit bu ñu sëyee affaire boobu, ñaar ñi nga xamante ne dañoo bokk ndey ak baay, Yàlla niveau Yàlla la. Moom mi defar nit ba bi muy defar keneen ki sax, keneen ki daa nelaw, da koo nelawloo, mu yeewu rek mu ne ko sa faaru ndeyjoor laa ko defaree, sa faar laa ko génnee rek defaree ko, astafurlah. Mais kooku noonu bu la ko waxee yow, est-ce que yéen a bokk ndey ak baay? Bi mu koy defar, bu fekkonte ne dafa bëggoon nga gis li muy def lan la, est-ce que dina la nelawloo? Mais foofu niveau Yàlla la. Ni ngeen toogee ba xamoo leen fi ngeen jógee.
Di expliquer ay expliquer yoo xamante ni munoo leen ko justifier, xamoo leen ci lan ngeen nekk, xamu yi sax bu ñu leen ko laajee xamoo leen ko. Yéen ci li ngeen bëgg a dellu sax bu ñu leen ko laajee sax xamoo leen ko. Mais esprit yooyu ngeen di jaamu, c'est des esprits sataniques. Maanaam bu ñu doon xool tey dañ naan ñii ay Illuminati lañ, maanaam dañ ci loolu ngeen nekk. Parce que codde dem na ba benn instant mu ne ma waaw, man leen ceddo, kon da ngeen bëgg a wax ni rek Sénégal rek la am le mot ceddo. Ñu ne ma non, ci yeneen dëkk yi ñu ngi koy def, ñag yi ñu ngi koy def, tubaab yi, ñeneen ak ñeneen. Ci laa comprendre que ni nag lii nii c'est secte la boo xamante ne c'est un secte de Illuminati, affaire de franc-maçon la. Peut-être franc-maçon, signification franc-maçon ak leneen mooy ceddo ci olof. Comprendre nga? Yéen a ngi jaamu dara loola nanguwul xam, loolu mbiru seytaane la. Li ñuy woote ci islam lépp jàmm ak salaam la, reyante wuñu, xeexuñu, yaa moom sa bopp, dafa lu neex. Mais ni ngeen bëggee nekk ci liberté bi ngeen nekk, mais bàyyi leen ñu ñun ñu nekk ci liñ bëgg a nekk. Da ngeen ne ñun dañuy toppandoo naar yi, mais ñun man leen waa léegi da ngeen wax ni ñun li ñuy topp du suñu aada. Waa ok, léegi bu fekkee nit ki moo jël bëgg nag changer, ma indi beneen explication bu terre à terre. Ma ne leen ok, yéen ñiy wax ni yëpp ñu si bëri nekkuñ Sénégal, mais dem ngeen ci dëkk boobu noonu adopté ci système ba am fa ay nationalité toog fa. Mais ci islam, ci aada, ci lu mu mënti nekk, nit ki mun na def loolu. Mais yéen moom ngeen def, da ngeen a génn dëjee, da ngeen a génn tubeet dem dooni leneen. Mais ñun ñi bëgg a des ci li ñu nekk ak ñi bëgg a dugg ci diine, mais ñooñu bàyyi leen seen liberté comme liberté bi ngeen xeex. Logique quoi, mu simple. Léegi nag comme ku dee moom c'est yaa xam ku mënta expliquer fi mu jugee, moom yaakaar na ne bu dee après jeex na. Saa yéen a ngi nax seen bopp, bu leen ngeen teel a yeewu. Nangu nga ne nit a la jur, nangu nga ne sa biiru yaay yaa ngi fa woon di nooy liquide boo xamante ne xamuloo ku ko doon gérer, nangu nga ne màgg nga mënuloo sa bopp dara, nangu nga ne bi sa xel di commencer fonctionner te loo demul wuti ji ko ci biti doo ko am, nangu nga ni boo feebaree boo fajul da ngay dee. Après yow nga yaakaar ni boo dee yow àjjana ak safara amul. Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp de. Laaj naa leen beneen affaire, man leen avant ngeen di nekk seen biir yaay fan ngeen nekkoon? Da ngeen wax nature, liquide bi ngeen nekkoon, ci yan dimension ngeen nekkoon? Gis nga fii ku jël paaka jam ko sa bopp, métit bi da nga ko yëg. Bis ku yaakaar ni boo deewee amul beneen dimension boo yëg, yaa ngi nax sa bopp. Fii loo fi def doo dem ci bitig bi rek tijji affaire yu jàmbur dem. Li ngeen di woote anarchie ngeen di woote, maanaam liberté totale. Nit du am liberté totale. Ma expliquer leen lu gën a simple li ngeen doon wax. Ma leen waa léegi pourquoi ñuy topp yoon bi nga xamante ne kii moo ko fi, ay nit ñoo ko fi teg, maanaam constitution loo xamante ni ci réew mi la. Ngay génn jël tali bu la neex nga jaaree foofu, nga xool rek lépp, doo respecté dara. Mais loolu noonu nga xam ne ay nit ñoo ko def, mais boo ko respecté wul da ngay lor leneen ni. Looloo tax Yàlla wàcce alxuraan. Yàlla dafa wax sax lakum diinukum waliya diin, ni nga xamante ne tamit ba nga xamante ne mënatuñ def ak ñoom dara, nañ leen bàyyi ak seen ngëm-ngëm ak ñu def leen. Yàlla wax ci Baqara, bu ñu boo leen jëlee Baqara ngeen traduire ko: alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Ngay continuer di dem. Première boobu noonu Yàlla mi ngi lay wax ne alxuraan moo ko wàccee, ñun ñoo ko wàccee ci yéen, expliquer leen lépp, ñi gëm ak ñi gëmul lépp. Te na nga gëm yonente bi, na nga gëm ki nga xamante ne moom moo indi li fi nekk, gëm avant moom muy ñëw. Mais ki la wax loolu kon xam nga ne kon xam na li muy wax, xam na li mu bind, xam na li mu def. Mais yow gëmoo loolu, mais yaa ngi gëm say maam. Mais say maam am na leneen lu leen fi jiitu. Yàlla ñëwul rek wàccee ay nit rek indi alxuraan, dafa def procédure. Comme procédure bi nga juddu wee, da ngaa nekk liquide, nekk sa biir yaay, procédure bi juddu nga raam, jug di dox ba toll fii. Noonu la procédure àdduna am, dafa am fu mu jugee. Seytaane histoire am dafa am fu mu jugee. Mais yéen nag boo leen génnee nag, wax dëgg Yàlla nag, bàyyi leen ñu suñu diine, def leen li ngeen bëgg a def. Kenn appliqué wul benn diine ci yéen, kenn appliqué wul alxuraan ci yéen, parce que bokkatu leen ci alxuraan. Loolu beneen jugement la, parce que munuñ ko def. Comprendre nga? Ma bañ a guddal kàddu gi, loolu la woon, parce que mënu ma woon exprimer wu ci seen life bi. Dañoo mer bu ma commencé développer, mënatuñ ma téye, ñu wàccee ma, parce que liñ bëggoon mooy ma dugg ak ñoom ci ay aaya, parce que Yàlla dafa ma tere loolu. Man du ma waxtaanal ak koo xamante ne gëmul alxuraan, duñ dugg ci ay détails. Yow nag lu la neex nga def. Yàlla nag moom ay constitution am, nu mu ko neexee la ko tegee. Bu nee lii la, lii la, kenn mënu ci dara. Yow doom bi nga am sa biir kër yaa koy yar, bu laal mburu bi, frigo bu ko tijji. Mu ne la papa, papa, xanaa awma liberté dara, frigo bi bu ko laal, bul def lii, heure bii na nga dem jàngi, heure bii na nga dem tëddi. Kooku maye ko liberté. Liberté bi mu foog ci boppam moom, Loolu la war a am. Kooku maye ko nga bañ Yàlla defal la loolu. Yàlla moo defar nit ñi, moo leen moom. Bu leen neexee, bu fekkoon loolu la ñeen ñi ci ñoom ñëpp, kon xanaa kon taat leen la ñuy def. Yëre yi ngeen di sol nii, kan moo leen ko wax? Nit ñi fi ñu nekkoon fekkee wuñu loolu. Liñ fekkee mooy li fi am te Yàlla bind ko. Nit nag soo bëggee dara, xamoo foo dellu, bañ ko la njiit, nekkal nit rek, nekk ci biir nit ñi, waaye boo dee rek dëgg feeñ. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, am na solo, ah, am na solo. Mais yow depuis kañ?
Yaatal yi tamit xanaa dinañ ko am ñun tamit.
Voilà, waaw, mais xaaral xaaral Waaw, mais xaaral, di nga ñëw.
ñun tamit ñu football gañeen comme moom.
Di nga ma teg ci yoon.
Après nga
D'accord, xaaral xaaral après ma ñëw. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal, sëñ Mamadou. Wax ji am na solo loolu, tarkal, macha Allah. Mais yow, depuis kañ nga xam affaire kii kémitique yu mel noonu, wala yàggul ba nga ko yëgee def na?
Non, yaa yàgg naa leen déglu, dama leen bàyyi xel, dama leen doon xam nga man su ma gisee dara waxtaan mu intéressant, damay ñëw rek toog di déglu, ma leen bàyyi xel. Bi ma leen bàyyi xel lu yàgg nag, dama gis ni en fait c'est pas eux le problème. Man dama dem ba comprendre que ni ñoom ci seen bopp, ñoom xamuñ sax li ñuy def. C'est juste que benn affaire bu externe la boo xamante ne yàgg na fi Sénégal, ñu koy jéem a laal ba léegi mënuñ koo laal. Léegi nag si ñoom lañ jaar, te ñoom xamuñu sax si ñoom lañ jaar, ñoom mënuñ expliquer dara. Yàgg na leen déglu bu yàgg yàgg yàgg.
Ak wàllum wahhabisme aussi tamit, yëg nga ko, genre détails yi xew ci réseau yi?
Yëg naa leen, yëg naa leen. Barki dem maa ngi woon ci benn live.
Waaye mais nag Partagé leen panel bi ni ñuy wax nag, du kenn nit moo war.
Bu ma la wàccee rek bul mer.
Yëg naa leen. Yëg naa leen wax di yëg naa si benn live
Nag li ngay def yow affaire bu complexe ngay dawal nag, dool gars yi ñu wax nag nga bàyyi.
Ñuy wax naan gëmuñ
Bàyyi ko mu daaneel après
Boppam bu rëy bi doon na
gëmuñ gëmuñ
Hanifa.
boppam bu rëy bi xel amu ko quoi, du déglu, xaar tuuti ma jox la.
Ñuy wax naan gëmuñ ne liy julli, li ñuy wax ci julli ay ñaari ràkk la, ay salaamaaleykum bi bokk ci, ay jàpp bi lii la, ay li Yàlla wax la ñuy wax, foofu la ñuy topp. Ñooñu aussi dégg naa leen bu baax a baax. Keroog dañoo wax benn affaire, ma ne Modou kii, Modou nu mu tudd sax, Modou Gueye, Modou Gueye.
Modou Gueye kakatar quoi.
Waaw. Bi ñu yëgee, waaw, bi ñu yëgee ci live bi noonu, ñu commencé wax. Après gel bi ne ma waa gaawal gaawal, temps bi kii na may expliquer rek. Après ma leen waa ok, ma bàyyi leen. Après bëgguñ ma yéeg quoi. Ñu ngi wax ba dugg ci affaire messager yi nga xamante ne yi jógee ci yonente bi, nit ñi di wax mu naan fu ñu ko bind, lii du dëgg, lii lañuy fenal yoon. Affaire ma leen waa def leen nànk yéen. Li ma ko bëggoon wax mooy Yàlla dafa wàccee Alxuraan ci yonente bi, na ko gëm ba pare ne ko gëmal li la fi jiitu. Mais li la fi jiitu yooyu bu ñëwee ñun ci suñu niveau, mais ñun lépp dañoo fekk mu am fi ba pare. Donc kon Alxuraan wàccul ci ñun, dafa wàcc avant. Donc ñun ñi fi nekk ñëpp ci foofu noonu la ñuy bokk, maanaam ci li ñu fi jiitu. Amul kenn si ñun ku maamam fekkee kañ la Alxuraan wàcc, amul. Ñoom ñuy toog sax naan Alxuraan la ñuy topp kese ci même traduction boobu noonu, amul. Am na ci beneen aaya boo xamante ne Yàlla mi ngi wax ak yonente bi, di wax ak moom ba naan ko yonente bi man maa ko indi ci yéen, mais du papaay kenn ci yéen. Ma leen yonente bi xanaa amul doom? Ñu ne ma waaw. Ma leen kon lan moo tax Yàlla ne yonente bi du papaay kenn ci yéen? Dégg-dégg boobu noonu, lu tax kon yéen ngeen gëm ni yonente bi am na doom? Dafa am wax yoo xam ne logique quoi. Dafa am loo xamante ne Yàlla ni muy traduire, nga ne bismillahi rahmaani rahim, kenn mun na ñëw ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla ci borom yërmande fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Keneen mun na ñëw traduire ko neneen. Dégg-dégg nag ak jëfin. Mais ki nga xamante ne ñaar lay def, kooku bu yokkee yeneen ñaar, xanaa loolu du tiyaaba.
Ñu bàyyi kii panel bi nag mu lekk ko bàyyi, wala boog doo leen paas nit ñi ñuy wax.
Ñoo bàyyi Anifa, ah, dem na sax.
Ba maa ngi jégalu de. Comprendre nga
Non, man mii sax Nabi, man maa ngi wàccaale quoi, am leen jàmm.
Massa toogal, Massa toogal.
Non, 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 déedéet,
Non, toogal, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Non, ajana ajana
déedéet, man moo toog si
Non, ba Nabi, ba ma bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma
ajana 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 non, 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 ajana ajana ajana
Ah, d'accord, damay daw, d'accord. Mais am leen jàmm xale, am
Ba ma bàyyi.
ajana déedéet déedéet.
leen jàmm ju bëri.
Ok, merci beaucoup. Bravo.
Beneen yoon mooy dàkk, waaw, di leen di leen jaajëfal bu baax quoi.
D'accord. Ok, d'accord. Non, man du ma retenir kenn, ah. Ñoom ñoo am nekk pour leeral bu ñu bëggee wàcc amul problème.
Nabi Nabi gisatuma commentaire yi de.
Non, man maa ko tëj comment Tapoté wuñu quoi, dama doon jot ay signalement fii.
Ah, ok.
Léegi ñoom bu fekkee dañu préféré wàcc, amul problème, parce que ñun waxtaan lañ bëgg ay système ku am niveau ku ci wax dinañ la bàyyi temps nga wax li nga bëgg a wax. Bu fekkee ñoom daf leen di déranger, amul problème. Voilà. Sëñ Maabo, da nga jekk.
Waaw, maa ngi bàyyi ma kii, bëgguma monopoliser. Nu mu tudd sax français bi, El Hadj, dimbali ma, monopoliser.
Non. Monopoliser.
Monopoliser, waaw. C'est que loolu la quoi, bi ma daaneel nii rek vite fait, parce que dañoo am problème bu bëri boo xamante ne ñoom ñoo ñuy gën a indil problème, parce que liñ fiy wax ni yëpp ak li ñuy expliquer yëpp, ñun fekkuñ ko fi, te Yàlla prévoir na loolu. Yàlla kenn munta muus ba gën ko muus. Moo leen gën a muus. Xam ñu naan am na sax dañuy jóg naan Yàlla yónniwul benn yonent, comprendre nga? Parce que nee na ku mu yónni rek, seytaane day dugal loxoom ci message yi muy joxe. Mais dañoo fàtte ne seytaane moom bi Yàlla di defar nit, seytaane ma nga fa woon, xool ko dugg ci biir, xool veeni, xool lépp. Mais Yàlla mi ko defar ba pare xam na seytaane mission ba pare. Yàlla mi ñu fi nekkoon ba pare teg ñu àjjana, xamoon na ni fii la ñuy ñëw ba pare. Li tax mu def ko nag, moom moo ko xam, moom la neex. Tey bu ko neexoon benn seconde, tey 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 lépp jeex, mu defar yeneen ay yeneen affaire am. Mais loolu nag, boo ko gëmee yow la, boo ko gëmul yow la. Bu fekkee ne da ngay lire Alxuraan di ko lire comme ni mel, mais yow la, parce que boo xoolee tey nature bi ni mel, kon yow waroo accepter benn transformation ci dara, parce que lépp looy utiliser dañ ko transformer. Yëre yi ngay sol yëpp, boo xoolee ñoom yonente bi daawuñ ko def, comprendre nga? Lépp Alxuraan sax expliqué wu la tubéy, expliqué wu la dara. Lépp yow yaa jóg selon ak àdduna bi ni muy demee, évolution, yow nga topp ci dem si, parce que àdduna, Alxuraan dafa am science, dafa am médecine, dafa am lépp ci biir. Mais tamit dafa am yoo xamante ne ñooñu beneen problème la aussi pour ñun. Ceddo yi aussi, man ay Illuminati laa leen tuddee, ah, ay franc-maçon. Dafa am beneen mission bu ñu am. Man nag, pour man, ñun leen rek la ñu war a def mooy il faut pas que ñuy théorie ak ñoom, parce que Yàlla da ko wax, il faut pas que ñuy théorie ak ñoom. Wax nañ ba wax ci kaafiruun yi carrément, xul Yàlla kaafiruun la fa nekk, ñëpp xam nañ ko. Mais yow boo demee ba commencé di modifier affaire yi sax selon ak fi sa dégg-dégg yam, kooku yow la yaa xam. Yàlla sax wax nañu ku ne ku nekk ak sa xelam fu mu toll. En fait, bu ñu sonal suñ bopp sax di jéem a dugg ay détails, parce que dañ lay lëndëmal. Yàlla moo ko waxal boobu, dañ lay lëndëmal parce que comprendre ñu langage bi, xamuñu, dégguñu, munuñ accepter que ya Alxuraan bi ñu bind ko ci arabe, munuñ ko accepter. Mais nit day nangu dara. Yàlla moo jël xaalis def fee, jël or suur fee, jël pétrole suur fee, jël lii def ko fële. Noonu la bindee àdduna bi, moo ko defaree noonu. Mais gëm nag moom ci xol la rek. Bu fekkoon loolu la kay, saay ñun ñëpp mooy loolu. Mais Yàlla baax na, Yàlla dimbali rek te sàmmal ñu sunu tawhiid ak sunu ngëm-ngëm.
Hello. Hello.
Amiin.
Dafa am lu ma bëggoon a laajte ma.
Ok, non, maa ngi ñëw, yaa ngi door a ñëw léegi. Ñu kii, s'il vous plaît. Voilà, mu ngoog. La reine, da ngay ñëw, ah, la reine. La reine, yaa ngi fi? Allo, la reine. Ok, absence. Wax sa xalaat, wax sa xalaat, bisimilah.
Jaajëf waay Nabi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waat Sama grand yu nekk ci panel bi, El Hadj, waa tonton Jantoub Aljana, merci pour échange bi sànq, c'était très intéressant.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, maa ngi nuyu la reine aussi, Ousmane, Mabo, Assane ak Fada ak ñëpp ñu nekk di déglu. Voilà, donc rapidement rek, voilà, di remercier Mabo ci lu mu wax, lu am solo la. Man maa ngi débattre ak ceddo yi depuis 3 ans, mais gis naa ni que amul benn njëriñ. Et te ay lënt lay gën a mun indil sax yenn waxtaan yi, parce que ñoom waxtaan ak ñoom dafa metti. Soo xoolee, am na ñaar ñu fi nekkoon, muy Kankuran ak Mansa, yéeg nañ fi. Bon, Kankuran, damay rebondir juste ci ay détails. Moom lu mu fi wax yépp ci boppam la jóge, joxewul benn source, wanewul benn source archéologique. Buñ ko laajee ay preuve, lan la wax? Dafay wane ay œuvre am, mu génne ay œuvre am. Ñu laaj ko ay outils am ak atelier am, mu ni non, atelier bi fale la nekk, ci mu ngi gànnaar. Xam nga loolu noonu en fait, te Aljana fu metti la ko kojoon, mu ngi ko kojoon ci mbirum Salmon Faye bi. Mu weddi foofu noonu. Fii tey benn ceddo weddi na fi tradition orale, parce que Aljana da ko indi tradition orale, moom mu weddi ko carrément. Loolu déjà première incompréhension quoi. Xam nga man loolu lan la ma comprendre loo, c'est que ñii en fait ñoom ay athée lañu.
Gëmuñu sax mbirum ceddo bi, dañ koy utiliser nii rek pour faire semblant, mais en fait, au fond, c'est des athées. La preuve, Mansa tamit indi na fi ay explication. Dégg naa ko sax mu ni non, non, man gëmuma ay mbirum xàmb yi, mais dam ko respecté. Yow yaa ngi ñuy wax ñu delloo ci mbirum maam yi, ah yow bëggoo ci delloo, mais nee nga dañ koy respecté quoi, c'est tout. Mais loolu c'est de l'hypocrisie. Mu génne fi benn benn wax, xam nga, di wax parce que bu muy wax ñun ñëpp xamoon na ni que mu ngi lire ChatGPT la te la nekkoon. ChatGPT joxoñ ko gayen boobu noonu mu cité. Def naa ay recherche ci gayen boobu noonu, ko tubaab kooku déjà tubaab la. Loolu c'est aussi un problème quoi. Yow yaa ngi naan da ngay dellu si sa ay maam, nga dem jëli source tubaab, source tubaab boo xamante ni en plus xam nga lan lay dëggal. Maanaam pour weddi juste consanguinité, ah mu ni non, il y a eu plusieurs groupes d'hommes qui se sont créés, pas un homme. Maanaam dafa am yu nit yu weex yu juddu fële, nit yu ñuul yu juddu fii ak nit yu jaune yu juddu fële. Voilà, ñooñ ñoo peuplé monde bi quoi. Moom nee na loolu la gëm, alors que loolu sax jamono ji science teggi na ko bu yàgg, teggi na ko bu yàgg. Donc source bu mu fi indi nii nii, c'est une source typiquement raciale. Maanaam jamono racisme buñ koy créé dans les dans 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 vers le 18e siècle, mooy le racisme scientifique de ay Gobineau ak ñoom Engel, nga xamante ni ñoom ñoo waxoon nit ku ñuul amul histoire, nit ku ñuul ci golo la jóge, et cetera, et cetera. Moom loolu la ñu ñëw tegal fii tey comme source pour contredire ñu. Nee na demul ci Cheikh Anta Diop, demul ci Théophile Obenga, écrivain africain yoo xamante ni ñoom Afrique rek moo leen soxal, ñu ngi fi bëri fi fees fi del, indiwuñu kenn ci ñooñ. Mu dem jëlee ñu ay tubaabam teg ba pare, mu ni non, non, moom dafa yàgg def ay recherche di ñu jéem a saaleel.
Mais ñun dañoo amoon ay maami tubaab wala?
Ah ben, c'est une très bonne question. Ñoom gis nga lii moo tax ma ni la ñoom ay athée la ñu, ay tubaab, ay waxu tubaab la ñuy topp. Islamophobie, maanaam nu ñu bañee islam, ñu ngi ko jàngee ci fu ñu dëkk ñoom, ci tubaab yi. Foofu rek lañ ko jàngee, parce que du fii Sénégal la ñu nekkee ay ceddo wala nekkee ay kémit de. Dañu xaar ba génn Sénégal, tubaab yi dem yàqati seen xel, comprendre nga, ñu ñëw bëgg ñu tegal islamophobie boobu noonu, maanaam way arab yeeg naar yeeg ay affaires yooyu noonu, alors que ñun dañu am suñu gëm-gëm. Islam yàgg na fi Sénégal, plus de 1000 ans def na ko fii Sénégal. Donc kenn mënul weddi ni que islam dafa bokk culturellement ci Sénégal. Loolu kenn mënut ko weddi jamono jooju, te ñun loolu dañ ci am ay preuves historiques écrites, parce que bind sax, bind Afrique su fekkee baax, jullit ci jullit li la jaaree balaa tubaab yi di ñëw. Ouais, Nabi, la nga bëggoon wax?
Ok, non, li ma doon laajte sax mooy damay gis parfois ñuy daliloo ci ku mel ni Cheikh Anta Diop, genre affaire yu mel noonu, parfois ñu dugg ci côté égyptien yeeg truc machin. Cheikh Anta Diop, su ma juumul, jullit la.
Effectivement. Cheikh Anta
Donc lan moo tax parfois ñuy rootee ci moom? Waaleykum salaam, Miss Roubé, maa ngi lay jaare sama soxna si. Aha.
En fait, Cheikh Anta Diop, ñoom dañ ci bugg jafandu rek, waaye Cheikh Anta Diop, ñun bu ñu demee gëstu ay téereem, man mii defe naa benn téerewu Cheikh Anta Diop rek laa liirabul ba jeexal ko, mooy Civilisation ou barbarie. Sinon yu si des yëpp liir naa ko. Mais Cheikh Anta Diop moo leen di daji ñoom ci seen bopp, parce que Cheikh Anta Diop moom lan la bëggoon? Dafa bëggoon indi le côté joli de l'histoire de l'Afrique, maanaam
taaru
esclavage. Soo jëlee exemple esclavage rek, Cheikh Anta Diop lan la lay wax? Da lay wax ni que tubaab mu ngi dugg ci histoire u Afrique à travers l'esclavage. Xam nga loolu, Cheikh Anta Diop su indiwee argument boobu noonu, c'est pour que africains yi bàyyi di jooy esclavage comme si noirs yi rek la ñu doon def esclavage, alors que loolu historiquement c'est faux. Égyptiens yi yàgg nañ jàpp ay jaamu tubaab ah, ak ay jaamu nit yu ñuul tamit. Waaw, loolu tamit il faut que ñu wax ko fii quoi. Ba pare ñoom seen ay maam, soo demee seen histoire, esclavage dafa bokk ci système de caste bi, mënuñu ko ci génne, te loolu mu ngi fi avant islam di fi ñëw. Donc ñoom daal daanaka li ñuy jooy yëpp amuñu ci benn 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 firnde.
Ok, amaan naa benn question.
Dafa jël nit ku ñuul yëkkati ko.
Xam naa.
Ñoom ñu jël nit ku ñuul di ci jooy esclavage way colonisation et cetera et cetera. Ñoom daal c'est des pleureurs quoi. Donc Nabi, ma daaneel foofu, xam naa pour bañ téye trop parole bi. Xam naa damay libérer place bi sax, mais maa ngi déglu ci suuf et su amee ñu am niveau vraiment ñu waxtaan ak ñoom, mais sinon su dee ay wax sa xalaat la nii rek moom dafay yomb torop quoi. Voilà.
D'accord.
Merci.
Merci beaucoup. Wax sa xalaat, sa tur bi sax daanaka du ko kii, mais gars yi daal vraiment bëggoon naa ñu gën ñoo wan ñoom li ñu nekk, ñu gën ñoo expliquer. Question yi mënul ñàkk, mais li ma gis sànq mooy ñàkk a yar, loolu lañ jot a wone. Parce que nit ki, yaakaar naa bu fekkee da nga jàpp ci lu leer, da ngay woote jëm say maam. Suñuy maam, yaakaaruma ñu doonoon ay yaafus wala ay nit ñoo xam ne dañu ñàkk a yar. Te bu dee loolu lañ bëgg a prôné, loolu lañ bëgg a woote, yaakaar naa kenn du leen ci fekk si di attaquer nit ñi, di wax ay mbir yoo xam ne ngir jéem a bon loo xool nit ki wala jéem koo naxaral ci ay tooñ yoo xamante ni yaakaar naa loolu ci diine yépp soxlawuñu ko. Discipline mooy li jiitu. Donc wet googu yaakaar naa war ngeen ci gën a liggéeyaat, yéen ñi nga xamante yéen a ngi topp côté gauche bi, ngeen gën a joobaat seen côté éducation, xam-xam bi, niveau bi mu nekk fi, mais du théorie. Théorie itam boo ko def, na ngay joxe argument yoo xam ne yu solide, loo xam ne nit bu ko déggee, borom xel bu ko déggee mën a xalaat. Waaye jël seen xel bi jox ko nit mu leen di xalaatal par ngeen bëgg ñu consommer, loolu dafay compliqué te mun leen teg dara lu leer ci kanamu nit ñi. Là ça devient compliqué. Donc wet googu moom xam naa li ma leen di dool la ngeen gën a góorgóorlu. Te ñi mu fi gis ñu jot a wax, gisuma kenn koo xam ne war na ma mën a jaaxal ba man ma mën koo topp ci logique am wala topp ko ci ay affaire am. Xawma nag nit ku amul xel quoi, mais lii ngeen fi tegagum gëwma jàpp ngeen ci lu leer. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen toogaat, ngeen ànd ak seen xel. Bu fekkee ne da ngeen a dem bitim réew, gis li leen gondi fa ba ngeen trahir seen confiance, wala soit ngeen topp loo xamante ne ëllëg daf leen di sonal, seen dund du neexaa, du am tawfeex. Te lu ci ëpp ci yéen dama gis ne ay nasaraan la ñuy tàkk, solu nasaraan la ñuy sol, lekk nasaraan, ordinateur bu ngeen ko yoroon du ngeen wax, ah Chat GPT bu ngeen ko consulter wala du ngeen mën a communiquer ak nit ñi. Donc maam yi, est-ce que yooyu dañ ko doon jëfee? Lu ñu leen xamee ay faaru mbaam, yor leket, nekk ci àll bi di koy ay affaire truc machin, nekk ci néegu ñax, mais bu ñu leen waxee nga dugg ci oto yi yàqu. Kii sànq mu ngi doon expliquer ci wàllum pyramide, mais explication bu ma jox tam dara solide ci. Mujj gi xuloo la ko def, te man jàppoon naa niveau baa ngi fii genre. Pourtant sens la, buntu la quoi, war ngeen mën a ñëw toog won ñu yéen li ngeen yor, ñu mën a xam exact, waxtaan bi neex yaatu. Mais nii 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 gaw ma mu doon niveau bu kawe quoi vraiment. Saa baay, maa ngi lay jaar baax, bàyyi jantub dëgg. Xam naa du ñàkk nga bëgg a kii, ñu jox la kàddu nga participer, après ñu wëral la waat kàddu gi, jox gars yi ñu participer incha allah.
Waaw, jërëjëf Tabi.
Ñu ngi lay dalal bu baax saa baay.
Daanaka sax dama fàtte ñaan gi ma doon def, ma ñaanal leen ko gudd fan, am xéewal te mucc.
Ndeysaan, amin amin saa baay, yow di Yàlla guddal sa fan ci barke Nabi Mustafa.
Léegi nag Wax ji man fi ma dama koo topp, mais damaa jàpp ni kimit nekke damaa defoon ni nit ñu scientifique lañ, ñoo xam ne ñii dañuy jéem a joxe ay preuve, di jéem a def ay démonstration, di joxe ay référence. Man loola yaakaaroon. Te ñu mel noonu bu ñëwee ci Alxuraan da ngay day yomb ci yow, ndax li ñuy wax da nga leen ciy fekk si ba pare yow science ànd ak yow. Mais ñii ma fi dégg ñu wax, ñoom ay nit ñu doon lépp la rek. Xam nga wax ni égyptiens yi dañoo amoon laser boo xam ni da doon dagg ay nangam nangam, te li ngay wax lépp doo joxe benn référence. Li ngay wax du su ko fekk fenn. Maanaam boo doon def ay recherche, li muy wax mënoo koo fekk lu dul ci benn vidéo ci lu tudd YouTube. Mu tudde ko ab référence loo xam ne ci YouTube la waa ji def ay montage am, di def ay commentaire am. Xool lu léger noonu ci par rapport ak loo xam ne da ngay affirmer des vérités scientifiques, nga wax ni lii scientifiquement li nii la demee, nga dem ci benn vidéo nga koy joxe référence di affirmer yoo xam ne bu ñu la nee lii ngay affirmer, bu doon kay nit ñi boo bëggee boo waxee dara rek nit ñi dañ lay topp ni réalité la. Naka naa jant bi bi muy door a tàmbali soow bi la daan jógee, waaye dafa dem ba yàgg climat bi yokku, bi mu yokku rek jant bi jékki-jékki wëlbatiku di jóge penk bi. Ginnaaw yow doo joxe référence, tu peux dire n'importe quoi. Da nga naan lii ma wax, boo demee ci université nangam defar nañ fa étude, wala nga demal ci doctorat nangam, thèse nangam, nit ñi mën a xool ndax yow li ngay wax waxu xam-xam la wala waxu kuy lépp. Man loolu moo ma njëkk a décevoir ci ñoom.
Ndax ñoom ñu fi wax ñëpp, kii doon mujj a wax, gis nga mun naa maa ngi leen di jox référence, mais man xool naa gisuma mu bind ko. Damaa def recherche ba pare, damaa def recherche ci benn nit ngay dellu ci benn référence, ab recherche ci benn référence. Demal ci diw sàngam, bind na ab kii, loolu mooy référence ci ab gëstu. Xanaa kay day am ay maraaje yu bari. Demal ci kii sàngam, demal centre sàngam, boo demee ci recherche chercheur sàngam, maanaam mu nekk loo xam ne dañoo xam ne kii def na recherche. Mais ñoom finalement, man li ma ci conclure mooy vraiment c'est perdre son temps que ngay diglu ñoom, ndax doo ci jëlee xam-xam moom. Ay léeba ki lu bëri nga ciy jëlee. Kooku benn la ci. Ñaareel bi aussi, alxuraan moom, mooy je le confirme. Sànq am na mbokk bu doon wax Maabo, defe naa développement bi mu def ak élage li mu wax su presque loolu rek doyoon na argumentaire. Parce que man Cheikh Anta Diop, jàpp naa ni bokk naa ci. Man Cheikh Anta Diop wax mas naa la ko wax personnellement, man toog na ma ak moom ci laboratoire boobu nekk kii il faut voilà, muy wax, muy expliquer fondement, mais fondement Cheikh Anta, kii wu Cheikh Anta, philosophie boo ko bëggee comprendre, moom dafa bëgg a affirmer ni la civilisation, non, l'humanité même, l'existence de l'homme est noire, maanaam nit bi muy ñëw dafa ñuul.
Dëgg la, wax nga ko kay.
Loolu mooy premier principe am. Nit ku ñuul moo njëkk a feeñ, Adama ak Awa. Bu fekkee da koy affirmer dañoo ñuul, moom principe am mooy nit ku ñuul moo njëkk a feeñ. Nit ku ñuul kooku dem Europe ak soleil bu sedd bi nekk foofu, ñooñu ñuy transformé di transformé ba nekk nit ku weex. Lii mooy principe am de base am. Nit ci ñuul dafa départ, te loolu lim ci ñuul yi au moins défendre antériorité civilisation noire. Ndax dafa ba ni nit ñu weex ñi, grec yi, Égypte lañ ñëw jàng fa lañ fa jàng, jële fa théorie yañ fa théorie, dellu Europe. Lii mooy principe bu njàng dem. Mais waxul fenn di dal ci l'islam. Cheikh Anta Diop, maam Cheikh Anta lañ ko tuddee. Maam Cheikh Anta lañ ko tuddee. Donc principe boobu ñoom li ñuy wax ni par rapport ak Cheikh Anta li muy wax dafa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Kon moom Loolu wane na ni Cheikh Anta Diop jullit la, te yaakaar naa sax su ma juumul ay jamono ba nga may expliquer, gis nga ko sax mu dem julli ji waxtu, su ma juumul ci kàddu gi.
Non, jullit. Non, Cheikh, xoolal, damaa am benn koo xam ne kii rakku Cheikh Anta la, man ak moom ñoo defandoo lycée. Mooy dernier kii baayam, lycée Malick Sy lañ jàngandoo, ñoo jàngandoo ba am bac. Donc Cheikh Anta philosophie murid pire la, murid 100% la. Ceytu lañ ko rob.
Ceytu.
Jullit la woon, jullit la woon, murid la woon.
Macha Allah.
Même sax ci histoire am, kooku nee na ma Cheikh Anta nee na ko moom ci ndawam Serigne Touba am na luñ ko jox wala maam Cheikh Anta jox na ko cere mu lekk, ñaanal ko. Donc principe bi ñu war a jàpp mooy Cheikh Anta ak ñoom li ñuy wax, ndax Cheikh Anta au moins c'est un scientifique de haut niveau, moom day def ay recherche. Hiéroglyphe yeeg débat yi am, thèse yi mu def ak yépp, moom da koy teg ci xam-xamu science, di la defal ay démonstration. Ci Cheikh Anta man laa jànge personnellement. Boo nee nag wi ak xar mi ak fas wi ak nit ki, lu tax nga naa xaj bi, lu tax nga naa xaj bi ak naa nag wi, maanaam bi boobu ak waaw, loolu lay wax indice de classe, naanaam loolu mooy article ci wolof, ci langue wolof. Comme nga ni mbaam mi, mbaam mi, M la tàmbalee ci mbaam, terminé M. Fas wi dafa tàmbalee F, mais V bële ab F la bu ñu kii xaw a toppi. Bu fi ni duñu wax nit wi, dañuy wax nit ki.
Nit ki.
Bu dee ñu bari ñu ni nit ñi, ñi. Fi ni golo, danga naa golo gi, golo gi, ndax je la tàmbalee golo, nga ni golo gi. Nga xam dafa tàmbalee G, terminé G. Mais bu dee nag pluriel bi, ngay wax golo yi, kenn du wax golo gi, golo yi. Y boobu, i mooy pluriel bi, mooy indiqué pluriel bi. Bu dee nit ki, nit ki, ki muy singulier. Bu dee ñu bari nga ni nit ñi, ñi boobu mu joxe pluriel. Bu nee xale nga ni xale bi, bu dee ñu bari nga ni xale yi.
Léegi nag moom day wane ne langue yi ñuy wax ñoo origine, ñoo langue égyptienne bi ñoo bokk origine. Du point de vue scientifique, mu wax ni égyptiens yi dañoo inventé woon des choses, pyramides yi exemple la ci. Grec yi dañoo ñëw jàng foofu, am yu ñu fa sàcc ak yu mel noonu, dellu door a mën a développé liñ développé. Loolu rek mooy thèse Cheikh Anta. Mais ñii man li ma dégg ñu koy wax moom, vraiment ay nit lañ ñoo xam ni li ñuy wax sax xamuñu ko, ndax boo demoo ci ñoom ci science, duñ la defal ay développement scientifique yoo xam ne yow da nga ci mën a fondé wu pour xam ne ñii au moins am nañ rationalité quoi. Xam nga boo nee dañoo defal laser boo xam ne day dagg granit, te waxoo ñoom laser bi naka lañ ko defaree, fan ban source nga amee loolu. Xanaa dem ci benn film rek ñuy monté que def nu ñu koy tuddee ci loolu, sëñ bi loolu voilà. Naa delloo gaa yi nga kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, jërëjëf Sabaay, am na solo. Yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Nabi Ak sa Fata xaw ma Fata Father's Day xaw ma wala du noonu lañ koy liggéey.
Waaw, jërëjëf.
Waaye hello, na ngeen def?
Waaw, siyaare nañ la, noo def?
Waaw, di enjoy seen waxtaan bi. Dama foog ne yéen yëpp a far daal, waaye léegi léegi xam nga waxtaan léegi-léegi boo leen waxee xam nga juwaatloo ak yooyu. Waaye xam nga dégluwanto bi dafa important torop, because tollu nañ ci jamono ji nga xam ne nit ki bu la laytee pour nga tontu ko, boo ko tontul, sa doom mi déglu dina dem si néegam utal tontu bi boppam. Nit bi bu ñëwee layte la nga ne oh, kii duma ko tontu, lii la jublu ak yooyu noonu yëpp, sa doom bi déglu dafa ne suma papa amul tontu bi moo tax tontul. So doom bi dina tëju si néegam, jël dictionnaire am wala jël internet am, jël téléphone am, ut li nga ko li nga bañ a tontu. Gis nga, te première impression bi mu am si tontu bi rek moom la moo demee ba keneen war koo mën a jox beneen tontu bu ëppa boobu doole. Yaa ngi gis? So dafa important torop, because am na ki fi wax ne lu tax gars yi di référence, jëlee seen référence si tubaab bi te ñoom ñu ne nit ku ñuul lañ taxawu.
Léegi Balaa ngay gën a ñëw di gën a développé, yow jullit nga?
Non, man chrétien la.
Chrétien nga. Ah, kon xamoo ci wàllum athée, genre affaire yu mel noonu, amoo ci? Amoo ci kii daal?
Non, xam naa yëpp, because adduna bi yëpp dafa ubbeeku pour ñëpp léegi. Yaa understand? Nit ki foog is important, dafa important sa dëkkandoor lim gom bala sa àndandoor bala ki laa jàngal sax, ki nga xam ne bokkul leen diine mbala gis-gis sax, waaye bu la buñ ko fayee pour mu jàngal la loolu, bala nga fay ko pour mu jàngal la beneen xam-xam, yow li nga ko fayee loolu la la jàngal, nga dem sa yoon. Gis nga? So léegi-léegi daf dee dem ba yàgga sax nit ki lum gom amul important, waaye li nga soxla si moom moo gën a am important. Gis nga? So adduna bi foofu la tollu léegi, because tey am nga jamono jooju nit ñi dañ daan toog si benn village rek, luñ jàppal luñ xam moom la ñuy demee ba dee. Waaye léegi nit ki dafa jógee village am dem ba Japon, toog fi nga xam ne day compter village bi yëpp mbala fi mu dëkka yëpp, cité bu mu dëkka yëpp, nit amul kenn ku fa jógee Afrique. So léegi beneen culture ak
Mais par exemple li gars yi doon saxal wàllum athée kémite, genre affaire yu mel noonu, yow nangul nga leen ngëm-ngëm googu ñu yor?
Du nangu, waaye jamono moo tollu foofu ba nga xam ne dafa am lum nekk di cuxa si nit ku ñuul ki, because tey boo xoolee si wàllu tech, da nga gis ne indo yi dañ ci am doole torop torop, ba ki nga xam ne moo nekk jumtuwaay yi ñoo jëfoo nii sax hind waa India la. Moom moo nekk Google seen manager bi, seen chef bi foofu. Soo xoolee li ñoo jëfoo nii TikTok bi nii, Chinois yi ñoo ñëw di ko def. Yaa understand? So léegi nit ku ñuul dafa bugg a réel, dafa bugg a xool moom fan la juumee ak lu tax moom mu bokk si ñi gën a ndóol si système bi doxal àdduna bi léegi. So looloo tax fiir la gaay def léegi, foog ne Dellu si li nga xam ne buñ xoolee gannaaw dinañ gis ne seen maam yi defoon nañ ay jaloore. So ñu foog ne buñ ci delluwaatee dina leen mun a jox position bala direction bi nga xam ne dañoo bokk si compétition àdduna bi léegi.
Mais est-ce que li ngay wax nii, wàllum dellu si maam, est-ce que dafa jot ak dara li nga xam ne ngëm-ngëm la, maanaam religion? Man d'accord naa.
Non, du Religion, waaye système la.
Waaw.
Du religion.
Waaw, xaaral.
Système la.
Xaaral, xam nga problème bi dafa am ñoo xam dañu làqatu ci ginnaaw loo xamante ne li ñuy woote dëgg. Yaakaar naa ñun ñii ñëpp, la plupart si ñun d'accord nañ ci loolu, mooy ñuy fexe tamit di fàttaliku suñuy cosaani maam, xam ne Sénégal am na ay héros, nit ñu ñuul ñi am nañ ñoo xam ne ay jàmbaar lañu woon. Waaye loolu jotewut ak diine l'islam dara. Diine l'islam dafa bokk ci loo xam ne day defar doomu aadama bi, gën koo jegele ak boromam, xam au d'ici de là, maanaam xam li nga xamante ne sax doomu aadama xelam daju ko, ndax waxu suñu borom du bokkut ak waxi doomu aadama. Fexe doomu aadama xelam di màcc, du dëgg. Bu fekkee nag bokkuñu pas-pas tamit, doon nga chrétien, waaye ci bible bi sax du ñàkk tam ñu lay jàngal ci nga gën a xam sa borom. Waaye ki nga xam ne nag dafa nekkoon ci diine, génn ci loolu, weddi ko, ne léegi day toppi maamam. Maamam yooyu amoon leneen lu ñu gëm, ñu ngi wër Yàlla waaye xamuñu woon seen borom. Moo tax ñu mu jaral leen ñiy wuti xeer wala di yetti mbir di ko jaamu, ndax loolu sax mën nañ jàpp nañ ñi ngi jaamu seen borom, waaye ñàkk xam seen borom moo tax ñu jël loolu, jàpp ne loolu kat Yàlla ji ñuy woow mën na leen wuy si ci loolu. Xaw ma ndax comprendre nga li may wax. Peut-être xëy na ni ma koy waxee dafay barak yu mel noonu, mais dama bëggoon mu gën a kii rek. Xaw nga sori, ah, xaw nga sori micro bi. Bu fekkee mën nga ko jege, peut-être xëy na mu gën a doon xéwal, du dëgg.
Ma ne waxati ko mu leer, waxati ko mu leer.
Non, yow yaa war a wax ci kaw, yow yaa sori ci boppam. Da nga teg téléphone bi, nekk ci yeneen yitte. Est-ce que doo bàyyi ba gën a jekk, après nga ñëwaat ñu jox ñeneen ñi, du noonu?
Non, mango, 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 mais
Voilà, léegi maa ngi lay tëjal micro bi, après boo ñëwaatee incha Allah mu gën a yomb. Xam naa waxtaan noonu lay gën a neexee. Ok, King Mama, yaa ngi fi? Absence. Pa Bidiaw, ñëwal, Pa Bidiaw.
Nabi gi Nabi.
Nabi.
Macha Allah.
Yàgg Yàgg naa fi de, dama
Waaw, Assane.
Boss, mangoog, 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 boss, mangoog.
Bon, waa léegi may ma tuuti, comme jox naa ñi kàddu, après nga ñëw incha Allah, dégg
Grand bi moom nee na moom chrétien la, mais man comprendre ma fu mu bëgg a yóbbu wax ci, parce que Début bi dafa mel ni dafa doon faral ñoom.
nga. C'est ça.
Non, du faral, waxtaan bi déggoo rek lay indi. Nekkul ne comme lifin, because am na yi nga xam ne, because Maba moom si boppam moom dafa wax ne waru jarul sa nga déglu leen ak yooyu noonu, because nii ak nii. Waaye soo xoolee tamit yoon bi dafa wax ne Yàlla dafa am ñim binda ñi nga xam ne tey ñooñu buñ demee dañuy dund seen dund, dund ki nga xam ne kii dem àjjana la, waaye bu demee ba des meetar pour mu dugg àjjana, mu dem safara.
Loolu fan la ko Yàlla wax?
Loolu fa la koy, bro.
Ok, baax na. Ok, kon juum naa, kon juum naa.
Yeah.
Déet, mais saa yi bul dellu avance, bul
Can I ask you this?
Non.
dellu
Non.
Can I ask you this, bro?
Non, wax baa ngi jaxasoo léegi, because kii mu ngi ñëw layte nii dafa jaxase. Nañ wax si luñ doon wax rek. So li ma wax moo nekka ñu ni neen la, you understand? So waxtaan bi si yëfi xale yi lay gën a jublu sax because xam nga nit
Non, Father Day, Father Day, Father Day, xaaral, defal ndànk, bul argument.
Non, bu ma dog ma waxtaan ak moom.
Non, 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 defal ndànk.
Looloo tax sama dem si maaba bi nii ak yooyu.
Man maa am temps de parole de. Yow da nga tëjoon sa micro.
My God.
Man maa la Voilà.
Non, non, waxal. Ok. Ok.
Léegi bul wax ne ñu ni neen la, xaw ma du ñu ni neen. Pour lan? Parce que ñii, man yàgg naa seen biir. Du ma wax ak ay kémitu sénégalais képp. Maanaam kémit yi du ñu ay sénégalais rek. Kémit yi ay ivoirien lañu, ay congolais lañu, ay camerounais lañu, ay béninois lañu. Te ñooñu ñoo gën a virulent sénégalais yi. Ñooñu dañuy wax ni dañuy woo ci dellu su suñuy maam, seeni pas-pas à la con boobu, bu ñu nanguwul ñu rey ñu, épuration, loolu la ñuy wax. Donc bul wax ñu ni neen la, ñi jàppewuñ ñu comme ay frères. Faut vraiment que nga comprendre loolu. Sénégalais moo hypocrite ba pare xam lu sénégalais sañ. Moo tax ñoom ñi nekk ay kémit sénégalais, bu ñu ñëwee fii dañuy nuancer seeni propos, du ñu am fitu wax li ñu bëgg a wax réellement, mais au fond bëgguñu ñu. D'ailleurs boo ko xoolee sax, boo ubbee live boo xam ni kémit ak jullit ñi ngi waxtaan di foo di ree, ñoom seen biir day am ñoo xam ne du leen neex, foog ñu ñëw yàq débat bi, ñëw yàq coexistence boobu, parce que neexuñu leen. Voilà, donc bul wax ñoom lu ñuy yàq Jésus-Christ chaque jour, yow nga koy dégg naan Ñu ni neen la, loolu mënuma ko comprendre, sachant que yow nee nga chrétien nga. Ñoom lu ñuy yàq yonent bi waa frère, bul ma dagg.
Mais mama Balaa moo bari nit ki du mun a Ok.
Non, xaaral ba ngay wax kenn daggu la tamit. Frère.
Non, Ok.
Waaw. Voilà, ba ngay ba bu ñu lu ñuy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, chaque jour, man munuma leen jàppee ay frère, maanaam munuma ne ñii samay xarit lañu wala samay frère lañu wala ñu ni neen lañu. Loolu man munuma ko xalaat, parce que ñii ay wax yu bon la ñuy wax. Saay ñii dañu fàtte ni sax seen papa ak seen yaay, maanaam ci diine islam lañ leen juree. Ñoom fàtte nañu dañ leen a ngénte, jox leen ay tur yu sell, ay Muhammad, ay Omar, ay Ismaël, noonu la ñu tudd. Ñoom ñëpp ko, ñoom ñëpp tant qu'ils sont, ñoom ñëpp ay tur julit lañ yor. King Mama mi Mohamed Ba la tudd. Waaw, turam mi ngi ci Google bi, boo ko tapé da nga koy gis, Mohamed Ba.
Waxal sa wax nga génnee sama tur, waxal sa wax te mu Dëgg li ma la wax.
Maa bañ, maa bañ.
Waaw, man dama xamul sax El Hadj, waaw, defal naa même, dama xamul sax lu tax nga invité ma, El Hadj.
Maa la yéegal.
Yow
Mais parce que dama
Waa léegi garaaw garaaw King.
Non, man Yéen ay jullit ngeen, lu tax nga dem?
King, garaaw King.
Waa
Waaw, dama laa bëgg dama bëgg
King King garaaw King garaaw.
King ñoo la ko ñaan.
King Garaaw, après bëgg naa ñu waxtaan. King garaaw, bàyyil El Hadj. El Hadj bopp bi daa weex quoi.
Waaw, non Nabi Nabi, yow dama la respecté quoi, yow yaa tax ma yëg Bëgguma ay affaire du manque respect quoi.
Waaw, sama waay nga. Voilà, mu ngoog ñoo far. Non, El Hadj, bàyyil jàmm, bàyyil King.
Tooñ baaxul, El Hadj.
El Hadj, bàyyil tooñ.
Waaw. Waaw, baal ma.
Tooñ baaxul.
King, waaw.
Voilà.
Donc ceddo yi, wax dëgg Yàlla, maanaam bu ñu demee sax, xam nga sànq dañu indi tuuti ci kémit, luy kémit et cetera. Bu ñu demee sax si ceddo, ceddo mooy justement la horde justement de des bras armés du bourg. Ce sont des esclaves de la couronne. Ay yéen ñii di xeex jaam chaque jour, seen Yàlla bi dafa nangu jaam, dafa légiférer jaam. Seeni maam dañoo amoon ay équipe nationale, équipe nationale u ceddo, maanaam ñu nekk ay jaamu buur, di dem di def ay razzia, di dem di def ay pillage, di ve ay xale yu jigéen yu ndaw, di nangu jabaru jàmbur. Ci kaw lan? Parce que dañu bëgg am ay fetal, ay mëq doom. Waaw, looloo amoon Sénégal. Maanaam gis nga, histoire mun nañ ko wax xasee si nit. Donc histoire nekkul pour xastaate. Histoire da nga koy comprendre, nga toog ci, da lay permettre nga mën a analyser le futur, nga xam fi nga toog yow tey lan la. Loolu mooy histoire, nekku fi pour xastaate, parce que lépp da nga koy delloo ci contexte am. Donc ceddo du spiritualité. Yéen rek laa xam mooy ay nit yoo xam ne nee ngeen ay scientifique ngeen, da ngeen def liir ngeen, jàng ngeen, def ngeen.
Mais El Hadj, wax Wax nga wax ju am solo, nga ne ceddo du lan?
Waaw. Du spiritualité.
Wax ju am solo nga wax, xaw ma nag ndax gars yi dégg nañ fi ma déggee. Wax ju am solo.
Exactement.
Ak ma dégg ci li nga wax.
Macha Allah, wax ju am solo la wax, wallahi.
Mais dafa leer, maanaam ñun sénégalais yi wala boog olof yi nga xam ni dañ leen doon wax ceddo. Ceddo baatu pël la déjà, baatu pël la, maanaam sebbe mooy plurielu wala xaw ma mooy singulier wu ceddo. Waaw, ceddo mooy singulier bi, sebbe mooy pluriel bi. Voilà. Léegi ñi nga xam ni ñoo doon rejoindre, maanaam par exemple man El Hadj, aw ma liggéey, defuma dara, aw ma métier, ma bëgg liggéey. Jamono jooju damay dem rallier la cause du buur. Léegi nag si laay nekk ab ceddo, maa ngi bu dugg justement ci maanaam militaire la ñu woon quoi. Voilà, c'est tout. Waaw, léegi nag buur bu duggee xare, bu takkee xare, man dama ciy takk rip, daf may jaral nag ma dee ci xare bi, waaye du ma ñëwaat ak ay blessures. Ah, lii moo nekkoon seeni doctrine. Ñoom dañu nekkoon ñoo xam ne Joseph Ki-Zerbo ci livre bu tudd Histoire de l'Afrique noire mi ngi wax ni ñoom dañ daan léttu, am ay boucle d'oreille, waaye si seen eeru jigéen yooyu noonu ay guerrier yu véritable la ñu woon, maanaam yu redoutable, pardon, ay guerrier yu redoutable la ñu woon, maanaam dañu mënoon xeex. Si même livre boobu am na ay nit yu bëri yu ñu jàppoon, yóbbu leen Gorée, di leen waaj a yéegal ci gaal bi, ñuy waxtaan seen biir. Si seen biir nag am na benn xale bu am 8 ans bu ñu jàpp. Dañ ko puni woon. Xale bi nekkul woon jaam, waaye dañ ko puni woon biir maison des esclaves biir Gorée. Xale bi di leen déglu ñuy wax, ñoom ñuy wax ni buñ ñu bàyyee ñu liggéey yi tey si suba, bu ñuy ñëw nañ leen rey ñoom ñëpp, ñu dellu si suñu buur, du ñu toog fii di nekk jaam. Ñoom ñooy wax de, ñoo ñu jàpp. Xale bi dem boole leen tubaab bi. Tubaab bi ñëw ne leen: dégg naa da ngeen di fomenter ab complot pour rey ñu, Ñu ne ko dëgg la, dëgg la. Waa ji nii la ko indee ci livre am. Wallahi, jour bu ma ko liiree, damaa mujj a arrêté lecture bi, sama yaram daa daw. Mu ne kon ñii ay Sénégalais la ñu woon. Waa ji dafa bind: dëgg la, dëgg la, ñoo ko wax, ñun du ñu dee ñu ñuy jàpp mukk esclave. Ndax tubaab bi, pour vous dire que malien bi, ivoirien bi, béninois bi, burkinabé bi ak sénégalais bi, guinéen bi, daf leen a hiérarchiser woon, maanaam en terme d'esclavage. Esclave bi moom day rey boppam boo ko jàppee. Malien bi da doon rey boppam automatiquement boo ko jàppee, moom buggul nekk jaam. Ñun nag sénégalais dañ doon wax ni boo baaxee ak sénégalais rek, loo bëgg ci moom am ko. Ñoom loolu la noonu, maanaam dañu catégoriser woon nit ñu ñuul yi, seen nu ñu mel ak seen jikko, et cetera. Vous voyez, voilà. Donc Cheikh Anta Diop musul wax ni ceddo spiritualité la, musu ko wax. Bien au contraire, daf la wax ni ceddo yi moom la Serigne Bamba transformé en talibé, def leen ni ay talibé, jàngal leen. Loolu mi ngi ci Antériorité des civilisations nègres et bu ma juumul mi ngi ci l'Unité culturelle de l'Afrique noire. Vous voyez, ah donc wax dëgg Yàlla, baat yi ngeen di utiliser seen wàllu bopp da ngeen ko xamul. Yéen rek ay ubbi livre Égypte, ñu bindal leen la religion égyptienne, yéen ngeen lire la spiritualité, ngeen ne yéen da ngeen di réfuter religion.
Exact, El Hadj. Foofu maanaam li ma bëggoon xam, ceddo bi ñu xam Sénégal ak égyptien, ñun lan lañ jot ak ñoom quoi, ba rapport la ñu am ak ñoom ba ñoom ñu bëgg a jël lépp def ko genre diine, def ko genre ngëm quoi? Je sais pas, xaw ma ndax comprendre nga li may laaj.
Bien sûr, comprendre naa ko. En fait, dafa am si ñoom kenn koo xam ni moom wax yi ñuy wax nii naan kémit mooy suñuy maam kërëb kërëb, kooku ñi gën a fës ci jàngale boobu, benn waaye bu tudd Kalala Omotunde, kooku moo ko jàngal. Ah, kooku nag moo nekk seen biir ñoom. Kooku amul buzz ci sénégalais yi, maanaam kenn lijjantiwul affaire u kémit. Sénégalais par essence faalewul ay Égypte, faalewul ay pharaon, moom lijjantiwul yooyu. Léegi kooku pour mu am mbooloo, foog mu gëmloo ñii nga xam ni ñoom tamit dañoo bëgg a génn ci diine bi, ne leen ceddo ak kémit benn la. Lii de moo indi seen alliance ñoom ñaar, waaye bokkuñu dara, bokkuñu, ndax kémit bi dafa, maanaam kémit bi day jàpp di julli di woor 30 jours nabi.
Mais yow nangul nga kémit yi, nangul nga kémit lu am la.
Non, kémit du diine.
Sens bi may wax du diine quoi, maanaam Ak ceddo, maanaam bu ma waxee wet googu mooy suñuy maam am na ñoo xam ne ay ceddo lañu woon, comprendre?
du diine. Suñu waaw.
Waaw, léegi avant maanaam mag ñi di def liggéey bu extraordinaire boobu, lu wàllum ceddo ak kémit, différence bi boo ma ko doon leeralal, wute bi quoi, ñu mën a comprendre.
Voilà. Ceddo appellation la dans peuple, dans groupe. Ceddo maanaam ay nit la ñu yu ñuy woowee nit ñi ay ceddo lañu, waaye yóbbuwuñu ko ci domaine spiritualité. Maanaam ab baat la boo xam ne dañ koy woowee nit ñi donc. Yaa ngi dégg?
Dañ koy woowee nit.
Waa, du gëm-gëm. Du gëm-gëm, du pas-pas, du déedéet.
D'accord.
Groupe social la, groupe social. Groupe social.
Voilà.
Groupe social.
Kémit.
D'accord.
Kémit.
Baal leen ma, dagguma leen de.
May ma ñëw, El Hadj, leeral ci loolu tuuti.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
xaaral ma Daaneel kay.
Waaw, noo xam fil bi nga nekk.
Waaw.
Ci fil bi nga nekk la. Mais dafa ci bëgg indi ay fait historique.
Maa la ko dàq. Wallahi maa la ko dàq, mënoo ma dàq.
Waaw, baax na, baax na.
Maa la ko dàq. Laas moo ko ne. Maa la ko dàq.
Kémit.
Ce gars-là.
Kémit mooy nit ku ñuul. Donc bu fekkee ne dañoo bëgg a rallier la cause noire, donc dañuy wax ne ñoom ay kémit lañ. Kémit mooy
Mais kémit sens, voilà, waaw, vas-y, vas-y, baal ma.
Waaw.
Kémit mooy lan?
Kémit K si terme hiéroglyphique wala boog si écriture hiéroglyphique, KMT lañ koy bindee. Léegi si hiéroglyphe yi amul ay voyelle, ay consonne kese la. Ce qui fait que ñoom ñun ñoo ci yokk yooyu noonu, maanaam manquement yi, pour mun ko traduire, mun ko wax. D'ailleurs ab tubaab moo ñu jàngal nu ñuy liiree hiéroglyphe.
Mais kémit kémit mooy xamit quoi, lu xëm wala du loolu lañ koy.
Voilà. Voilà, kémit li Cheikh Anta Diop wax ne ñii olof lañ doon làkk, ndax kémit mooy xëm mit. Mais tubaab bi, lépp lu baax mu ñu indi ci baatu kémit day wax ni lu weex la, lépp lu bon ñu indi ci baatu kémit day wax ni lu ñuul la. Donc kémit, ñoom xam nañu ne buñ ko traduire wax ni kémit mooy nit ku ñuul, Monde bi yëpp dinañ découvrir ndekete li ñi nekkoon ci civilisation bu gën a mag ci monde bi mooy nit ñu ñuul yi. Moo tax bëgguñu ko traduire comme il faut. Lii la rek.
D'accord.
Voilà.
Ok. Macha Allah.
Donc kémit tamit du spiritualité, ndax ñoom dañu am ab diine tuddee ko mu am tur, mu ne la religion osirienne. Religion osirienne, maanaam diine boo xam ne dañ ko laloo ci feeñaayu Osiris. D'ailleurs ñoom ñi nga xam ne nee nañu gëmuñu Aadama ak Awa, ñoom ñi ñuy woowee seen bopp mooy kémit yi. Dañoo gëmoon.
Osiris. Osiris mooy kan? Parce que saa yow da nga maîtriser histoire ba yow booy wax doo may gars yi poser question, del def ndànk, da nga gaaw quoi.
Mooy
Osiris mooy kan?
Osiris mooy Aadama, Isis mooy Awa.
Ah bon.
Voilà.
Ok, vas-y.
Ñoom égyptiens yi dañoo gëm ni dafa am couple originel bu tudd Osiris ak Isis. Léegi est-ce que Osiris ak Isis boobu noonu, maanaam moom la ñuy wax Wasiré, maanaam ci làkku kàllaama égyptien ancien, nu mu tudd, maanaam est-ce que c'est parce que amul turu Adam ak Awa que forcément c'est faux? Maanaam ku nekk ak sa interprétation. Encore une fois mooy ñëwaat ci Yàlla nee na yónni na yonent ci bépp kuréel wala bépp xeet. Léegi yonent yooyu ñuy yónni foofu noonu, seen làkk la ñuy làkk. Donc vu que ñoom dañoo gëm ni Osiris mooy le coup ak Isis ñooy le couple originel. Sànq am na kankurang nee na ci commentaire yi, nee na seytaane existé wul. Égyptiens yi dañu gëmoon seytaane, ñu tuddee ko Set. Nabi, micro bi waaye.
Ah.
Ñu tuddee seen seytaane Set. Ñoom égyptiens yi doon ñu lekk mbaam xuux, dañ ko jàppoon lu impur, duñu lekk mbaam xuux. D'ailleurs mbaam xuux bu la laalee, da ngay dem nga sóobu ci seen dex boobu tudd le Nil. Ni nga soloo yére, dàll, tubay, mbaxane, noonu ngay plonger ci Nil bi nga purifier, parce que mbaam xuux moo la laal, wala bokk yarkatu mbaam xuux moo la laal. Ndax seen seytaane boobu dañ koy mandargale ak mbaam xuux, mooy set boobu. Yaa ngi dégg? Léegi ñooñu di yar mbaam xuux tamit duñu dëkk ci biir ville bi. Loolu mi ngi ci livre Hérodote, l'enquête 2, donc livre 2. Ñooñu nga xam ne dañuy yar mbaam xuux duñu dëkk ci biir dëkk bi, dañuy dëkk en dehors, un peu comme au Sénégal ci jamonoy buur. Am na ñoo xam ni benn partie de la population mooy ñii ñuy wax ay sablek, par extension ñii ñuy wax géwël yi, doonuñu woon dëkk ci biir dëkk, dañu doon dëkk en dehors des villages. Géwël da doon dëkk en dehors du village. Ñooñu, ce sont des intouchables. Noonu lañu soxna ci ñoom, ñoom duñu jël soxna ci ñun. Ñoom égyptiens yi tamit dañu amoon conception boobu, doon defar ay téere, ay amulette, maanaam ay téere di ko takk, di defar ay saafara à partir de papyrus. Maanaam gis nga dundu égyptien lépp gëm-gëm la. Égyptien bu la invité añ sax, nga toog, bala bu la tegalee ndap li, balaa ngay lekk da lay jox ab momie bu ndaw boo xam ne dañ ko dugal ci sarcophage, nga ubbi ko, mu ne la: "Xoolal, bu yaboo nga remercier Yàlla yi, ndax peut-être suba nii ngay mel." Ñoom lépp dañ ko delloo woon ci donc ci seen gëm. Yéen ngeen ñëw ngeen réfuté loolu yëpp, maanaam existence su égyptien yi si seen boppam ngeen annulé, ngeen ne ñoom yéen gëmu leen dara. Maanaam baatu gëm-gëm sax daf leen di déranger. Sa waay gëm nu mu tudd aljana ak safara si conception égyptien bi, yow nga ne non, non, yow gëmoo. Gëm Ra, gëm Amoon, loolu gëm-gëm la. Gëm justement nu mu tudd seen monde souterrain bi, fàtte naa tur bi, dina ñëwaat sama maay. Loolu gëm-gëm la, maanaam c'est pas scientifique, c'est pas quelque chose de palpable, mënoo ko démontrer scientifiquement, mënoo ko démontrer matériellement. Donc kémite par essence ab nit ku ñuul dong la, waaye ci kémite yi dafa am ñoo xam ne ñoo ci gën, mooy les Remétiou. Les Remétiou mooy les kémites par excellence. Ñooñu ñoom ñoo indi, donc on parle de Djoser, de Téranéter, de Narmer, les trois premières dynasties yi nga xam ne ñoom ñoo fa teg la civilisation qu'on connaît aujourd'hui. Narmer moo réunifié, moo unifié plutôt, ah, la haute et la basse Égypte. Et Égypte bul ko xoolee comme tey, et pire encore, fu may daanelee comme ça, Karbala jël ñi nga xam ne la ñuy gis tey mooy Égypte tey, mooy ñi ngeen jàppee ay naar, ñi ngi fa depuis le paléolithique supérieur.
Maanaam ñooñu ay Égypte, seeni maam ñoo fa nekkoon. Égyptiens yi ngeen di gis tey, seeni maam ñoo nekkoon Égypte. Cheikh Anta Diop moo ko wax, du man. Antériorité des civilisations nègres. Voilà, donc ñi ngi fa woon depuis le paléolithique supérieur. Et il base sa réflexion, ses écrits sur les études de Stanford. Boo leen bëggee ma jóg léegi ubbi téere bi liiral leen ko. Waaw, donc day prouver ni maanaam am na benn fixation ethnique boo xam ni malgré les brassages ethniques, malgré les nu mu tudd, nit ñi ñu fa doon ñëwee, mu nekkoon ab carrefour, égyptiens yi mélangé wu ñu à 100 %. Et yéen ñii di jël seen xel yëpp basé ko ci ay esclavage, Égypte, une maison sur deux avait un esclave. Tubaab bi jaam la fa woon, da doon ñëw ñu ligoté ko, da doon ñëw nekk chaise, nekk table, ñu teg ci kawam ay bagages, mu nekk chaise, ñu toog ci kawam. Moom lañ doon sacrifier, moo waraloon bu ñu
Hélas comprendre ma de, yaa ngi sàcc film bi de. Nga ne kan moo nekkoon jaam?
Tubaab bi, loolu la wax sa xalaat Doon wax sànq.
Tubaab ban? Tubaab bi ñu xam ni.
Waaw, tubaab bi, première fois buy ñëw, ba muy ñëw Afrique, esclave la fa ñëwee.
Ñoom Donald Trump ñooñu ay nga ne ay mbindaan lañu, ñoom ay suq ay kii lañu woon.
Voilà, gis nga Donald Trump.
Ay ñoom Macron.
Gis nga Donald Trump nu mu mel, karaw bu xonk, barbe bu xonk. Bu nekkoon jamonoy Égypte, buñ koy gis di ko rey, ndax dañuy jàpp ni moom seen seytaane bi lay nduróol. Wallahi lazim.
Waay, mais affaire yaa ngi jaxasoo sama bopp bi gars yi, mu ngi mel ni suppu kànja nii gars yi, xonk noppi.
Donald Trump dafa am, maanaam c'est un rouquin, maanaam kur nit bu am ay karaw yu ruu la. Antériorité des civilisations nag, Cheikh Anta Diop nee na égyptiens yi dañ doon mettre à mort genre Donald Trump yi saa bu ñu leen gisee, non pas parce que dañ leen a bañoon, mais parce que par superstition dañ leen doon rey, parce que dañu jàpp ni set moo meloon noonu.
Mais yow nga ne nit ñu ñuul ñi ñoo doon jël tubaab yi di leen sëggaloo, di leen def genre table quoi, nit ñi ñuul ñi quoi. Voilà, du loolu.
Waaw, loolu la. Exactement.
Affaire bu garaaw.
Je pense que c'était à partir du neuvième siècle.
Oui.
Waaw, nit ku ñuul nit ku ñuul dafa Maanaam Nabi, tey boo gisee africain baaxoo di bu gisee puune mu koy jéem a sacrifier, naan boo daggee tànk puune wala boo rendee puune, xaw ma lu ñuy def ak puune, waaye damay joxe misaal yi rek, da ngay am xaalis.
Voilà, si je ne m'abuse bien.
Loolu Égypte la jóge.
La ilaha illallah. Ay.
Puune dañ ko daan dajale, dañ ñoom dañ mënoon nañ ñoo doon rey ay centaine de puune. Maanaam ñii si li ñuy woo, ñoom seen wàll bopp dañ ko xamul.
Dagguma la de, amul benn baat bu ñu ko daan wooyee mamelouk wala memlouk wala genre affaire yooyu noonu.
Waaw, sûrement xanaa baatu égyptien bi la.
Waaw, je pense moom moo doon tekki ñi nga xam ne dañu daan jógee soit ci monde occidental bi wala ñu jógee Asie, ñu leen doon jàppee ay esclaves à partir du neuvième siècle.
J'ai pas compris.
Ma ne je pense que moom moo doon tekki baat bi ñu doon wooyee esclave blanc yi ñu doon jàpp ab pendant le neuvième siècle foofu noonu en Égypte.
Attention, Nabi, histoire récente aussi, tubaab yi mooy ñi ñuy woowee les Francs, les Wisigoths, dans le Danube, mooy seen dex boobu relier l'Allemagne, dañu doon jàpp justement arabe yi ba ñu ñëwee conquérir Espagne, conquérir le sud de l'Italie, la Sardaigne et nu mu tudd fële ñuy wax la Corse. Bu ñu daan gis tubaab, automatiquement dañ ko daan réduire en esclave. Loolu moo waral algériens yi xees. Maanaam algériens yi ni tubaab yi nga xam ne dañ fa leen fa yóbbu woon en tant que jaam, ñu ñoom ñoo jur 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 ba ñu xees, mais ñooñu ñëpp dañoo ñuuloon. Maanaam algérien, tunisien, marocain, ay nit yu ñuul lañu woon de base.
Mais affaire yi, man lu mu mënul comprendre, ñun ñoo leen doon def jaam, léegi ñoom ñoo ñu wëlbati di ñu def ay jaam. Loolu nu mu mën a nekkee changement?
Mais loolu mooy histoire.
Kii boobu.
Le monde bi boule la, day tourner, ku nekk ak sa suprématie. À une époque, Afrique moo amoon une puissance militaire bu ëpp, bu gën a rëy ci monde bi. Donc lu leen neex lañ doon def, doon dem di coloniser. Nabi, 110 pays la ñu dem coloniser, 110. À titre d'exemple, France, 15 pays la coloniser Afrique. Ñoom 110 pays la ñu coloniser de par le monde. Ñun africains
Mais boobu ana suñu maam ceddo yi, ñoom boobu lu ñu doon def ñoom?
Suñu maam ceddo yi, nee naa la ñoom ñooy nees yi, nexes, maanaam ñu tekkiwul dara yi.
Oh peut-être non, Sénégal am na héros, peut-être dañoo sàcc histoire bi, mais
El Hadj bul wax, El Hadj, bul wax loolu.
Non, loolu d'accord ma. Loolu d'accord ma.
Léegi dafa am Dafa am ci lu mu bëgg ñëw ci waxtaan bi.
Waaw, ñëwal Assane, waaw.
Waxtaan bi sànq dafa, waaw, waxtaan bi sànq dafa am fu mu tolloon ci bi Kankourang nekkee fii.
Àjjana am benn question bu mu ko laaj, mais jot ci woon tontu parce que insisté wu ci. Mooy bi mu naan kaa yow da nga bëgg ñu dellu suñu maam yi, da nga bëgg nga jox ma époque boo xamante ni fa la ñuy dellu ci maam yi. Loolu question bu am solo la woon, parce que man ba léegi ci wis mbiru kémit bi, man époque boobu laay
Ñu koy jaay 14 000. Brim yi ñoo doy waar, ñoo neex. Brim yi neex a ngi.